La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di ziar bu baax a baax, am mbégte teew fii kon ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi borom Touba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa ndek wér. Waaye di ziar bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi xalif général des Baye Fall, mi nga xamante ni moo jot ndigal si sangam ba, yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér. Ndigalu nag xam ngeen ni fii di Touba ci gaar bi, ngir nag lépp loo xamante ni moo fi ay tabax fii si gaar bi, jox ko mbokki Baye Fall yi ngir ñu mën kaa yaatal te setal barab bi ba mu wër. Xam ngeen ni tey jii si ajjuma gi tomboog kon 25 si weeru novembre atum 2022, tombeeg 30 fan ci rakkaati gàmmu di nag Rabiu Thani. Xam ngeen ni si lañ kon jot ndigal loolee ngir nag daal di setal Touba fii si gaar bi. Sëñ Mamour, mu mel ni tabax yu bari liggéey bi moo ngi dox si subaak léegi, ni nga xamante ni moom la sëriñ bi joxee ndigal li, di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñoom ñëpp sëñ Mamour teew nañ fi. Suñu waxee nag Touba gaar ba, xam ngeen ni gaar bi di nag raay bi dafa am taarix lool. Sëñ Mamour, dañuy dellu si taarix boobu incha allahu rabbi tey jii si bisu ndigal gi ngir yaatal nag kon fii tabax yi nga xamante ni moo xam marché la, moo xam tabax yoo xamante ni laal na barab boo xëy ni sëriñ bi dafa soxla périmètre boobu yëpp. Maanaam sëriñ bi nag ndigal la joxe, ndigal loolu moom des koy jëfe rek. Tey li si gën a neex sëñ Mamour mooy ñi nga xamante ni ñoom yàlla dogal ndigal li dal seen kaw, moo xam borom palaat si di borom kër yi di ko borom magasin yi, ñoom sax ñoo fi jiitu ñëw jàppale sëriñ bi si liggéey boobee sëriñ bi bëgg, sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, di leen jaajëfal bu baax a baax, di santaat bu baax a baax nag sëñ Aline Badara, santaat sunu borom, waaye julli ci yonentam bu tedd ba, sant sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mi Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye ñaanal bu baax a baax a baax sa borom dolli ay ngërëmam, waaye yàggal fi bu baax a baax a baax a baax itam Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax ngërëmal Serigne Touba li nga xamante ni bi làmboo na ko, lii lépp moom la. Ndax xam nga li ñuy wax saa su nekk rek, sëñ Aline Badara, ku ñeme rek dañ laa déy, waaye li nga waxoon nga ma ko benn bis na ma Cheikh Mouhamadou Mountakha Serigne Touba lay communiqué, waaye day fi lu mu def lu nekk rek Serigne Touba ko ko sant. Kon nag ngërëm li mu am ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, maa ngi ñaan ci barke bi liggéey bu tedd bi yàlla na ngërëm yi gën di dolli ko saa su nekk ci jëmmam ci tedd ji, sama borom bali bàyyi ñu ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Waaye ñaane ko nag sunu jàmbaar ji Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Mour Fall Mbenda, xam nga démb ci alxames ji la fanaan si Touba ci ndigal bi, ndax mi ngi woon Njaareem, waaye démb la fanaan si Touba. Mi ngi fii may waxe yow gàmmu ko ba léegi mi ngi Njaareem, waaye bi ko sëñ Touba joxee ndigal li rek daf na day fanaan si moom démb ci guddi gi.
Gàmmu ko ba léegi
Mi fii may waxe yow ni mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye jiital ci ay jëriñam nag, tàmbale ko Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag, bàyyiwuñ kenn.
Koo xam ne Cheikh Ibrahima meññ sa wayjur rek, ngay góor wala jigéen, tey sa njaboot teew nañ. Sëñ Alioune Badara, taarix bi ci ndigal rek li waraloon raay bi laay wax, taarix maay gaar bi fii tey jii nga xam ne ñu ngi koy yeesal, mooy bi nga xam ne sëriñ bi santaane na jumaa jii ñuy jàkkaarloo, te waxoon ko Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moom la fi bàyyi ci 40 atam ngir mu wutu ko. Dégg naa ci làmmiñu Baye Ibra Fall Madior mu ne sëriñ bi wax na sëñ Mourou Moussa ne ko liggéey boobee ma leen sant jëm leen ca, ndax su ngeen ko liggéeyul ay malaayka danañ wàcc liggéey ko. Waaw. Waaw. Ba sëñ bi yeewi leen ñuy dem, sëñ bi dab luwaat leen. Lu ko ñor lay wax de, ne leen mën ngeen jëm ca, ngeen jëm ca, soññewaat leen ca loolee. Nee na bi nga xam ne nag ku baax ki dem na ba bàyyi ko fi 1927, Cheikh Mouhamadou Moustapha toog 19 juillet 1927 la toog di sëñ Touba. Daa di wax ne kon li sëñ Touba santaane woon mooy jumaa ji nañ ca jëm. Te booba it Cheikh Ibra Fall a ngi fi, ndax li taxoon Cheikh Ibra Fall sëñ Touba bàyyi ko gannaawam, loola moom feeñ na àddina bépp teg nañ seen bët. Ndekete kon Cheikh Ibra mënu woon a jiitu sëñ Touba. La waral mu gunge sëñ Mourou Moussa ci 3 at, raay bii ci la bokk, sëñ Aline Badara. Kon bi nga xamante ne bi sunu borom dogal na sëñ Mourou Moussa soññee ci jumaa ji, ñu xamal ko ne ko nag bagage yi war a liggéey jumaa ji oto mënu ko yóbbu Tuubaa parce que yoonu suuf moo amoon, faaw ci yoonu saxaar la ñuy taxawal. Loolu mooy sababus raay bi jiitu jumaa ji. Léegi booba
Li war a defar raay bi, li war a defar jumaa ji ci raay bi lay jaar ngir agsi.
waaw, ngir egsi Tuubaa. Léegi nag sëñ Mourou Moussa waxtaan ak ñoom, ñu ne ko waaye nag mbooleem yoonu saxaar yi ñu fi waroon a def état liggéey na ko ba noppi. Xanaa kay boo mënee financé wu, boo ko mënee engagé lépp yanu sa bopp, mën nañ ma autorisation pour nga defar ko.
Tegal ko ci condition yi doy waar.
Condition yu doy waar sax kay, nga xam ne réunion yi ñu ci def yëpp am na ci yoo xam ne sax Cheikh Ibra fekk na ko, ay réunion lañ ci def.
Mun nañ ni condition ngir décourager loo ko sax.
Jeex na tàkk. Mooy dañ moom kay koñe nañ ko ci nu ne. Waaw, benn rek mooy dañ ko ne 1500 ñoo koy gas, mooy raay bi. Ba pare duñ lekk lu dul ceebab ndawal bu baax comme li général Omar Seck di togg tey, ndax liggéeyub suuf daa diis.
Ndeysaan.
Na ko itam képp koo xam ne am na ci benn gaañu gaañu yow lañ koy yan. Bi ci des it mooy amul liggéey ngir yàlla, bu ngoon jotee da nga leen di fay.
Dëgg la.
Sëñ Mourou Moussa na nangu naa. Ñu tàmbali lii ma lay wax nii 1929 la. Bi nga xam ne nag dem nañ ba 1930 fin 30 bi raay bi egsi Touba, nga xam ne Cheikh Mourou Moussa Mbacké ko inauguré, ànd ak ku ñuy wax brevet lañ wax ne moo inauguré saxaar gi. Saxaar gu wert gu ndaw moo bàyyi ko Ndakaaru ñëw ba gaaru Njaarim gi taxaw fa. Boo xoolee mbaar moomu ñu fa def ci gaar ba, sëñ Mourou Moussa daana fa taxaw. Foofee la taxaw, kilifa yoonu murit yëpp dugg ci saxaar gi, sëñ Mourou Moussa dugg, kilifa yëpp dugg. Saxaar gi di ci daw xel wu ndaw, wagon vert la am ba egsi fii ñu inauguré saxaar gi. Kon su fekkee ne loola mooy taarix bi di fondation bi, nga xam ne kon liggéey jumaa ji taxoon ñu samp raay bi, mu fiy nekk ba tey jii ñu def fi magasin yii, waaye mu mel ne ñeneen a taxoon ñu def ko fi, ñoo xam ne la ñuy def dëppoo wut ak lañ fi naaloon ak la taxoon ñu tëral ko. Te kon dafay mel na nag wax ak ñoom jot na. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom saa su ne day yeesal, ñëwaat wax Cheikh Ibra Fall ne ko nag ca démb lu sëñ Touba mas a joxoñ lu nekk Cheikh Ibra Fall la koy def. Ba tey jii sëñ Moussa Mbar moo ma ne sëñ Saliou mas na koo wax ne ko xanaa xamoon ne lépp lu ñuy def ci yoonu murit bàyyi Cheikh Ibra Fall la ko war a jiite. Loola feeñ na tey ndax lii njabootu Cheikh Ibra képp ko man. Boo gisee bopp ba léegi ñu koy def na ko sëñ bi bëgg te dara yënguwul, mooy Baye Fall ya tax. Waaw, lii lépp li fi naqari sëñ Touba lépp xaalis képp ko waral képp, ndax ñu tabax seeni magasin di njëkkanteeg àddina, di kof kofal di denc. Te Cheikh Ibra neewoon nanu li leen yàlla jox su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewi ko ko jox du ko jël. Gis nga gars yi fi tabaxoon ay réservé lañ fi tabax, muy lan? Muy njëkkanteeg àddina, jàpp ne li ci seen kanam fii lañ ko mën a amee pour lan? Pour ay koppar, pour alal, pour nangam nangam. Am na fi ñoo xam ne magasin yi ñu fi tabax bañ ko tabaxee lañ fi gëj. Waaye li tax mooy ñi ngi séntu ne fii dana dem ba doon marché bu xumb nangam nangam, boobaa ñu jaay cantine yi ñu fi tabaxoon wala ay centre commercial wala ay nangam. Waaye tey nag sëñ Touba mi nga xam ne moo sañ lu ne moom, ndax moom dëkk bi fii moom dëkkub Sëriñ Touba la moom. Te Cheikh Ibra neewoon na Touba du dëkk ay sëg la, doom ba mu koy wax lii taxoon ñu ne ko waaw Fall nga ne mu ne Touba du dëkk ay sëg la, daan na waaw ndax ay sëg ku fa nekk muy ay armeel war ngaa def bàkkaar. Mag ñi ne ko déedéet, saam Seex na képp koo xam ne mënoo bàyyi bàkkaar araam na ci yow nga dëkk Touba. Kon li xewoon fii ba Cheikh Mouhamadou Mountakha am fi lu ko naqari ba wax kii fi nekkal Cheikh Ibra Fall nañ ko maasale, te Baye Fall seen bakkan lañ ci gar.
Waaw, seen bakkan
Tey jii bala ngaa xam ne seen bakkan lañ ci gar, kenn taxaw fii ne duñ fi maasale, ñu boole la ak yëf yi maasale waale benn yoon jéggi la jàll.
gis nga sëñ Mamour, li dëggal li nga wax nii, damaa gis ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ay forces de l'ordre, ñu ñëw ak seen i camion taxaw.
Man leen yéen de yaakaar naa ne seen liggéey moom tey yomb na lool.
Waaw.
Ndax du dara lu yëngu loo xamante ni dana fi am. Moo tax boobu ba léegi ñoom ndeysaan circulation bi xanaa la ñuy jéem a régler nii rek. Ndax fii dara du yëngu. Ndax nag ñii ñu ko sant mooy li nga wax, seen bakkan lañ si gar. Te sëñ Mamour, li tubaab di wax occupation anarchique moom moo am fii. Ndax xam nga Touba bokk na si dëkk yi nga xamante ni dañ koy mandargaal di ko citer comme modèle si adduna bi. Ndax dëkk bi ni mu taaroo ci ni mu bindoo ci wàllu lotissement. Ndax noo ngi fàttaliku si taarix niñ ko déggee, maanaam ñi jiitu di ko nettali mooy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma si ndigalu Cheikh Mouhamadou Fadal, yàlla na sunu borom dolli seen ngërëm, ànd ak jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall googee di Serigne Cheikh Fall Baye góor ak ki fa nekkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam ñuy xàll yoonu Touba yi, maanaam lotissé ko lotissement bu rafet boo xamante ni maanaam Touba rek ngay dégg xool benn mbedd mu talli tallin boo xamante ni kéemaan lay doon, mbedd 20, mbedd 25, mbedd 30, rafet lool macha allah. Tey jii yoonu raay bi ak li nga wax si taarixu raay bi, raay di histoire si taarix ab communauté, maanaam ab kuréel goo xamante ni jamono jooju bul fàtt, da ngay fàttali ko yoonu murit yaatul woon ni mu yaatoo woon nii, doon kuréel goo xamante ni dañoo bokkoon benn pas-pas, maanaam tabax raay, taxawal raay mu jógee Njaareem ñëw ba Touba, nga xamante ni diggante bi guddee na lu ëpp 50 kilomètres.
Ci jamonoy crise.
Plus de Plus de 50 kilomètres si jamonoy crise. Léegi nag raay boobu ñu taxawal ni daf si am réserve boo xamante ni maanaam 60 mètre si wet gi, 60 mètre si wet gi. Loolu nag doon loo xamante ni si luy taaral dëkk bi lay bokk. Ñu dem ba jamono mooy ni nga ko waxee, ay doomi aadama ñëw ci loo xamante ni xëy na doo xam fu ñu ko teg, ñëw samp fa seen i marché, samp fa seen i magasin, samp fa sax ay dëkkuwaay. Loolu nag ki nga xamante ni mooy borom dëkk bi moom la wax ne na dañ.
Ci gone yoo xam ay ci 10 at la ñuy toll di jëm kaw, daanaka ñoo fi doon nekk di gens.
Ay adolescent, ay xàmmeeguñu.
ñoo xam ne fii may waxee yow nii daanaka Xàmmeeguñ dara, ñoo fi doon nekk di gens di tux. Koñ bii jigéen ñi fi nekk di ay xale ñëpp mën nañ ne la daanaka ku ci nekk ñu ci bare bari seen kër yi nee nañ seen xale yëpp sàkku nañ leen fii.
Xoolal loolu.
Kon loolu méngoo wut ak dëkk bi, ndax sëriñ bi dëkkam bi ba mu koy sañ ci jaamu yàlla ak liggéey taxoon. Te sëñ Alioune Badara, man sax li ma njortu mooy xam nga sëñ bi moom lu mu def am na lu tax. Tey fi ne jàpp nga ne est-ce que raay bi yaakaar nga ne du mas a dekkiwaat?
Ndax sëñ Mamour, léegi nii rek taxaw nañu ak benn kilifa. Ni ñu ko waxee woon sànq. Xam naa nag moom waaru biir la du bëgg nu koy tudd. Waaye nee na lii de saa maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko. Ndax waxoon na ni raay bii de ñu jëmale Touba, raay bu fi yàgg lay doon.
Waaw.
Te boobu ba léegi dem nañ ba si biir gis raay bi. Gis nga yi ko ruur yëpp. Tey jii Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Borom gisin bu kawe la bu sori macha allahu rabbi, yàlla na ko suñu borom gën a sàmm. Tey jii gis nga mu ngi xàllaat raay bi. Kon nag ñun ñëpp nañu rafet njort sëñ Mamour, ndax nag daray Serigne Touba lépp yi Serigne Touba day gën a jëm kanam.
Tubaarkàlla.
Kon da lay wóor ne raay bi am na ci leneen loo xamante ni Serigne bi namm na ko. Ca nag dafa dugg si wàllu domaine privé ni Touba doonee loo xamante ni moomeelu boppam, raay bi moomeelu yoonu murit la. Ndax njaareem ba Touba ñoo ko defaral seen bopp. Kon nag gis ngeen murit yaa ngi nii wuy si nañ wooteeg Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ndax sëñ Amdi moom yitteem yëpp mooy jëfee ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla nañ ko yàgg ànd, mu koy yàgg digal, mu koy yàgg jëfee. Te dégg nga sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre moom it yàlla na ko suñu borom dollee sàmm. Keroog si kàddu sëñ Mountakha nee na bu ñu noppee ci raay bii, maanaam marché gare bii, ma yoonu gare wii ñuy xàll, nga xamante ni mbeddum 120 mètres la boo ko calculé woon si largeur. Nee na buñ si noppee xamal ni kat sëñ Mamour am na leneen lu leen di xaar muy liggéeyu corniche ba. Lépp loo xamante ni mooy dal fu ñu warta dal ak tabax fu ñu warta tabax si dëkk Serigne Touba bii, yaakaar naa ni sëñ Bachirou suñu sukkandikoo ay kàddoom noppi nañ ngir jox ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu mën ko tegaat si yoon. Waaye nag sëñ Mamour, si liggéey bu rëy bi di ziar bu baax a baax waa Touba ca kanam.
Waaw, jàmbaar lañ lool.
Ñëw nañ ak seen i jumtuwaay.
Sëriñ Abibou
Boobu ba léegi sëriñ Abibou yàlla na ko sunu borom gën a yàggal moom it te sàmm ko. Maanaam ak mboolem Touba ca kanam indi seen i jumtuwaay ngir jàpp si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni si sëñ Touba rek. Waaye nag yemul si ñoom, mboolem kuréel yi nga xamante ne nekk nañ Touba te Touba rek ñor leen, ñoom ñëpp wuy si nañ ngir nag fekk si Baye Fall yi si ndigal bii nga xamante ne Baye Fall amul lu dul ndigal, ndax ndigal rek la ñuy dundee.
Nañ taxawaayu Xuddaamul
Kon jaajëfal baax a baax mbokk yi nga xamante ne ñooñ lay àndal si liggéey bi. Lépp lu nekk si barab bi danañ leen ko wan incha allahu rabbi seen émission Jazboul Mouride ngir wan leen li jiitu ñuy toj li fi nekkoon, jamono jii ñuy tojee. Bu ñu noppee aussi dinañ leen wan li nga xamante ne moom mooy jeexital yi am fii, maanaam ni mu mujjee mel. Sëñ Mamour, kon bàyyi mbokk yi bu dee amoo loo ci yokk rek.
Santaat bu wér. xam ne daal Lépp luy leeral dëkk bi ak lu koy taaral, loolu moom ci loxol Cheikh Ibra Fall la ne.
Waaw, santaat bu wér. Jeex na tàkk. Kon nag incha allah ànd ak sunu caméraman sëñ Ndongo Fall mën a dugg nag Xool mbokki taalibe yi di leen jaajëfal ñoom ñëpp nag, ndax ndigal rek la ñuy déglu, wuyu seen ndigal si yar ak teggin. Noo ngi te di jaajëfal nag sëñ Mamour ñi nga xamante ni ñoom la lii tàbbi seen kaw, ndax ñëpp ay taalibe Serigne Touba lañ. Waaye nag ba ñu xamee ni lii kat borom dëkk bi gis na ni lu dëppoowul ak yoon la, te gis nañ ni dafa war a dañ, ndax sëñ bee xam lu mu si jublu, ñoom sax ñoo njëkk a nangu, ndax mel na ni ñi nga xamante ni seeni place ñoo njëkk a tàmbali si toj bi ñoom ak ñi nga xamante ni seeni kër. Kon loolu yëpp tawfeex la.
Wane na Cheikh Ibra sax wane na, dama lay wax sax Cheikh Ibra sax wane na ci boppam.
Waaw, waaw, gis nga, gis nga, gis nga, waaw, aha,
Cheikh Ibra sax wane na ci boppam, ndax boo dee xool daanaka am na fi koo xam ne bokk na ci ñi fi bari la lool.
waaw,
Wax dëgg am na fi lu yaatu, te li gën a yéeme sax mooy kooku ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk.
mu ngoog,
Ab Baye Fall la, yaakaar Cheikh Ibra Fall di murit. Ba pare tey boo xoolee tey jii lu bari la fi amoon, bokk na ci liñ fi toj lu ci baree baree bari. Wax nañ ne ci alalam la bokk. Kon mbir mi day wane ne kon yëf yi moom Cheikh moom dañ koo tam bay si sa wewu tànk.
ñëpp
Tey boo duggoon ci biir mbooloo wóor na mën a bokk na ci ñiy toj. Waaw, pour mooy leen ko waxee rek mooy dégg nañ ndigale, nangu nañ ko, jëfandikoo nañ ndigalam, li ci seen kanam lépp tawfeex lay doon, ndax ndigalal Sëñ Tuubaa lañ jëfandikoo.
maa la wax de. Yàlla na sedd. Waaw, tawfeex lay doon. Jërëjëf sëñ Mamour. Kon Baye Ndongo, ñu bàyyi la nga ànd ak mbokk yi mën leen a wan nag kon jeexital yi ak liggéey bi fu mu toll.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Lii nga xam ne tey moo xew ñuy daane bâtiment yi nga may laaj, nga ni ban yëg-yëg laa ci am. Li ko waral, nun ñi bëgg a dëkk ak Serigne Touba, ca bëgg buñ fi jógee tamit ñu denc nu ci dëkkub Serigne Touba bi, danoo war a bàyyi naan sëñ bee fajal boppam. Sëñ bi bëggam noo ko ko war a fajal, waaye sëñ bee fajal boppam moo waral lii lépp. Bu quartier bu ne ña fa dëkk taxawoon ak dëkkandoo ya ak borom kër ya àndandoo, ñuy xool li sëñ bi bañ ci dëkk bi ñu taxaw ca temm jàppale ko ci, lii du am. Waaye dañuy gis li nga xam ni sëñ bi bañ na ko ci dëkk bi, quartier bu ne ak dëkkandoo yu ne xam ko di ko seetaan bañ caa wax dara. Bu sëñ bi fajalee boppam nag day metti, ndax lii nga gis tey ñax gu wow day lakkaale gu tooy. Kon nun ñëpp nanuy taxaw ci bëggu sëriñ bi, di aar dëkk bi, di taxawu dëkk bi. Waaye sëñ bi fajal boppam moo yàqu lu baree bari. Nanuy fajal sëñ bi, li sëñ bi bëgg nan ciy taxaw, li mu bañ nan ko koy fajal. Buñ ko defee dara du xew lu dul jàmm. Waaye danoo seetaan dëkk bi rek, lu neex waay def, lu fu neex waay dëkk, lu neex waay def, kenn ku ne fa nga nekk loola neex nga def ko fa. Loolu bu nu taxawee ba mu deñ ci dëkk bi, jàmm rek kay xew. Waaye nanu bàyyi sëñ bi fajal boppam moo waral lii lépp. Yëg-yëg boobu laa ci am. Bu ñëpp taxawee di fajal sëñ bi, sëñ bi du fajal, du def lu mel nii. Waaye buñ fajul, bu yàggee sëñ bi bu yël boo ñëpp am jafe-jafe, ñëpp yàqule. Kon nanuy jóg di taxaw ci li nu war a taxawal Serigne Touba ci dëkk bi nun ñëpp.
Parce que bi ma jotee ndigal li ba léegi nelawuma. Waaw, yëg-yëg bi ma am foor na trop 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 su man. Baay Faal moom amul lu dul ndigal. Ndigal moom jëfee rek lañ ci. Su boobaa yëg-yëg bi ñu si am mooy bànneexu sëñ bi ñu ciy dabu. Bànneexu sëñ bi rek la ñuy dabu.
Yëg-yëg bi ñu am mooy que ne su fekkee ne ndigal rek a tax ñu kii fii li fi nekkoon jaaduwul, moo tax sëñ bi joxe ndigal. Te Touba moom lu fi nekk loo xam ne jaaduwul, sëñ bi dina ko fi jëlee tôt ou tard. Waaw, muy tey muy ëllëg.
Saa suñu sëñ bi dee jox ndigal, nii lañ koy jëfe. Lépp loo xam ne yitteem la ci Touba mu bëgg koo defar, suñu ci woowee Baye Fall yi taxaw nañ ànd ak Baye Amdi ngir liggéey bi yëpp jag. Lii nag dafa baax ci dëkk bi, ndax dëkk bi du dëkk boo xam ne lu neex waay def. Raay bii ci la ñu tegoon feer bi defar jumaa ji, jëlee ko njaareem. Kon fii symbole la ci Touba, du lu neex waay def ci pàkk bi ñu nekk. Boo xoolee li fi mag ñi bàyyi woon, dañoo ñëw njàmbaas ci lu ci bokkul. Mooy fu la neex def sa kër, fu la neex tabax sa tabax. Loolu dina denc ci dëkk bi. Sëñ bi woo nañu ci te wuyu nañ ko ci, te nopp nañ cee nag dellu ginnaaw, lu dul ndigalam lañ ciy xaar. Lépp lu muy defar ci Touba, saa bu ko wootee Baye Fall nii la ñu koy jëfee. Dañuy jëfal sëriñ bi te soxlawuñ ci lenn, wutuñu fi feeraay, wutuñu fi dara, wutuñu fi bunt. Jërëjëfu sëriñ bi rek moo ñu fi bàyyi. Buñ ko amee gont nañu dem Xelkom, bu matul tey ñu mottalil ko liggéey ba mu mat, ñu àgg dem Xelkom liggéey li sëñ bi. Ndax ñun kat sëñ bi bu ñu soxlaa moomuñu suñu bopp, waaye fii du lu neex waay def. Loolu nag la sëriñ bi bëgg a dindi ci Touba, te Baye Amdi taxaw na ak njabootu maam Seera Fall gépp ngir jëfal sëriñ Touba li mu bëgg ci dëkk bi. Baye Fall yi dogu nañ ci, gar nañ ci seen bakkan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Dëkk bii moom li ci Sëriñ Tuubaa bëgg, bu doxee ba teg ko ci loxol Baay Faal yi, fa ñuy tàmbalee mooy ku nekk ci dëkk bi ci li Sëriñ Tuubaa indi doyu la, ñu génne la dëkk bi ñun Baay Faal yi.
La Sëriñ Tuubaa bëgg bu doxee ba teg ci loxol Baay Faal fay tàmbalee mooy ku ne ci dëkk bi te la Sëriñ Tuubaa doyu la nu génne la dëkk bi.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen rek, mi ngi ñëw, déglu leen ko rek.
Nga dem fa nga xam ni
Nee nga dem boobaa fa nga xam ni ka fa nekk lam indi doy na la.
ka fa ne la mu andi doy na la. Loolu lu gàtt loolu yomb la.
Loolu Faal sëñ Basiru lu yomb la.
Ñu ku ne ci biir loolu laa bëgg wax.
Sëñ Basiru nee na loolu tënk nga lépp Cheikh Moustapha.
Maa ngi ñëpp ànd nag.
Waaye sëñ Moussa nee loolu muy wax moo njaboot dëkk bi moom maami kenn sanc ko, dëkkub Sëriñ Touba la.
Ku ne ci dëkk bi maam mi kenn sañcu dëkk Sëriñ Tuubaa la. Ku ne ci biir dëkk ci la Sëriñ Tuubaa andi doyu la.
Ku nekk ci biir dëkk bi ci li Sëriñ Touba indi doyu la, ñun Baay Faal ñu génne la.
Noonu Baay Faal nu génn la. Nga dem ci dëkk boo xam ne ka fa ne la mu andi doy na la.
Nga dem ci dëkk ba nga xam ni ka fa nekk lam indi doy na la.
Waaw, loolu naa gàtt.
Nee loolu kat moo mën a am Mbàkke.
Waaw, su ma nee maa ngi tuub loolu waaye
Nee na sëñ Saliou mi ngi tuub loolu mu wax ci sa kanam.
ma damaa xale ñëpp di dëgg dëgg laa wax nag.
Nee daa waxaale ñëpp. Nee dëgg nag la la wax. Nee mi ngi tuub, ni ngi koy tuub baax na Faal. Waaw.
Yëgal rek
Nee na daf ñoo bëgg a yëgal rek.
sëriñ bi di sëriñ Basiru
Sëriñ bii toog di Cheikh Mouhamadul Bassirou
mu sëriñ Abdou Khadir
moom sëriñ Abdou Khadir
daanu jox ndigal waxtu wu ne
daanu jox ndigal ci waxtu wu nekk.
bàyyi ko ci magam di sëriñ Muntaxa,
Nee muy bàyyi koo ca magam ja di sëriñam di sëriñ Mouhamadou Mountakha,
nga xam ne fu nu ko séenee rek
nga xam ne fun seeni sëriñ Bassirou
sunu xol yëpp sedd na guy,
sun xol yëpp sedd na guyu,
ndax xam ne daanu jot ndigal,
ndax xam ne ni ñun dey dinañu jox ndigal,
te nun ndigal rek mooy sunu dund.
ca ñun dey ndigal mooy sunu dund.
Amuñu lenn lu dul
Amuñu lenn lu dul
jëfe baatum ndigal.
Jëfe baatum ndigal bi.
Bu bàyyi ko ci sëriñ bi.
Bu bàyyi ko ci sëriñ bi.
Ndax nun kat danoo xamul Seex Ibra.
Ndax ñun kat danoo xamul Cheikh Ibra Fall.
Danoo mës a dégg ci moom genn bëgg.
Danoo mës a dégg ci Cheikh Ibra Fall ci genn bëgg.
Gudul sëriñam bi rek.
Gudul sëriñam bii rek.
Kon nag.
Nee kon nag.
Ñun ñi nga xam ne dañoo nekk jeexitam ne fi.
Ñun ñi nga xam ni danoo nekk ay jeexital ca nekk fi.
Kon bu nu dajee ñoom ñii.
Kon bu nu dajee ak ñoom ñii.
Waruñu leen a gëme.
Waruñu leen a gëmee.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu di leen yëgal rek ni sëriñ bi.
Nee mu nu yëgal rek ni sëriñ bi.
Dafay ñëw rek.
Ñëw xool si liggéey bi.
Waaye nag yeewi ko gunu.
Waaye nag day yewi koogunde.
Ndax bala noo yeewi ko.
Ndax bala ñoo yeweeku.
Li ñu nu wonoon.
Li nu ñu wanoon.
Dafa yegg.
Dafa yegg.
Nu dem yëgal ko ko.
Ñu dem yëgal ko ko.
Mu ñëw fi.
Mu ñëw fi.
Door nu yeewi.
Doog ñoo yeewi.
Nu déglu rek.
Xam naa kon ñu déglu sëñ bi.
Mu xool.
Mu xool.
Mbooloo mi.
Mbooloo mi.
Bëti yërmande bi.
Bëti yërmande yii mu yor.
Ah, sànni nu kàddu yi mu nuy sànni.
Jox ñu kàddu yim ñuy jox.
Bu dee laaj liggéey bi fu mu toll.
Bu dee laaj liggéey bi fu mu toll.
Ñu wax ko ko.
Ñu wax ko ko.
Bu nu waaw, gis na ko.
Waaw.
Kon la ca des.
Nee na kon li ci des.
Mooy bu yeggee rek.
Mooy bu yeggee.
Ban ni ko yegg na.
Ban ni ko yegg na.
Bu nee jëmaat leen feneen.
Bu nee jëmaat leen feneen.
Nu jëm feneen.
Ñu jëm feneen.
Damaa yaakaar nag lii ñu def nii.
Nee dafa yaakaar ne lii ñu def lii.
Des danañ defaat leneen.
Dinañ defaat leneen.
Ndax dëkk bi dafa am melokaan wow.
Ndax dëkk bi nag waa kër Cheikh Fall xam leen dëkk bi daa melokaan.
Dafa am melokaan wow.
Dafa am aw melokaan woowu.
Moom la war a mel.
Moom la war a mel.
Ci ku fi ne ku ne.
Ci ku fi nekk ku ne.
Wax ni dama bëgg sëriñ bi.
Wax ni da ngaa bëgg sëriñ bi.
Moo la fi indi.
Moo la fi indi.
Melokaanu dëkk bi mooy bëggug sëriñ bi.
Melokaanu dëkk bi mooy bëggu sëriñ bi.
Te sëriñ bi kat bëggul dara lu dul li Yàlla bëgg rek.
Ci sëriñ bi kat bëggul dara lu dul li Yàlla boroomam bëgg.
Ci loolu rek la nekk.
Ci loolu rek la sëriñ bi nekk.
Kon nan déglu sëriñ bi rek.
Kon na leen déglu sëriñ bi.
Nee na dafa ñëwoon rek ngir xool si liggéey bi ci ndigalul sëriñ bi.
Ci ndigalu sëriñ bi. Buñ fi bàyyi ko ci moom lañu
Bu nu bàyyi ko fii ci sëriñ bi la ñuy dellu
ngir leeral ko fi mu toll.
ngir leeral ko fi ngeen tollu.
Waaye sëriñ bi ak cantam dafa jiitu ci yéen.
Waaye nag sëriñ bi ak cantam dafa jiitu ci yéen,
Ndax ne ko Sëriñ Saliou waxee,
ndax ni ko sëriñ Saliou waxe,
xam na ne seen dund gépp
xam na ne seenug dund gépp mooy ndigal rek.
mooy ndigal. Fu ngeen toog moom ngeen fay xaar.
Fu ngeen toog la leen fa tax a toog mooy déglu ndigal.
Kon waxtu agsee ci yéen rek
Kon saa yu agsee ci yéen amul benn sikki sàkka wala ak nattable ne saa yu ndigalul sëriñ bi agsee nam ko ab bëggee na ngeen koy defee.
amul sikk sàkk wala ak nattal bu agsee na mu ko bëgg ngeen koy te lii feeñ
Te lii feeñ na ci,
mooy ndigal lu mujj rek
mooy ndigal lu mujj a ñëw
nga jàpp ne lii rek seen ndigal.
da ngay jàpp ne ndigal lii rek mooy ndigalul kër Cheikh Ibra.
Kon nag na seen xel dal bu baax a baax
Kon na seenum xel dal bu baax
te xam ne la seen maam ji jaayante woon Sëriñ Tuubaa
te xam ne la seen maam Fall jaay Sëriñ Tuubaa
fàggul na leen ci biir géej
faggul na leen ci biir liggéey ba ba addunay tukki du ngeen ko wàcc.
ba àdduna tukki du ngeen ko wàcc. Ku jaxasoo yéen
Te ku jaxasoo ak yéen di dund ak yéen dana xam ne lii ngeen di def day pàgguteefu
di dund ak yéen dana xam loolu fàggute bi, waaye du lu doomu aadama man,
waaye doonut lu doomu aadama war a man,
ndax jamono ji yàqu na loolu,
ndax jamono ji yàqu na lool, ndax àdduna moo toll foofu,
ndax àdduna toll foofu, ndax li baax lépp dafa mat ba sotti,
ndax li baax lépp dafa mat ba sotti,
li bon lépp mat ba sotti.
li bonit mat ba sotti.
Doomu aadama ji nag mooy xool fa mu cay jëm,
Doomu aadama ji nag mooy xam nag fa mu cey jëm,
muy innaa hadaynaahu sabiila
muy inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran.
immaa shaakiran. Waaye yéen nag moom tawfeex ju rëy ngeen am ci
Waaye yéen nag moom taw feex ju rëy ngeen am ci Sëriñ Tuubaa, ndax wàccu leen yoon wa maam Seex Ibrahima Fall jaaroon, te at mu jot ngeen di ko def.
ndax wàccu leen yoon seen maam bëgg, kon loola dundal la woon rek.
Kon loolu dundal la jiitu woon rek la, ndax dëkk bi kat
Ndax dëkk bi kat Sëriñ Tuubaa dafa fekk fu kenn mës a dëkk,
Sëriñ Tuubaa daa dem ba fekk fu kenn mus sa dëkk, kenn musu faa mooy Yàlla.
kenn mës faa mooy Yàlla, suñu borom beral ko ko mu gor ko sanc ko tudde ko Tuubaa, muy lu leer nañ.
Sunu borom beral ko ko, mu gor ko, sanc ko, tudde ko Tuubaa, muy lu leer naññi.
Kon bu demee ba ak lëndëm di ci tàbbi,
Kon bu demee ba ak lëndëm di ci bëgg a tàbbi, maam Cheikh Ibrahima Fall képp la ko sëñ bi mën a seetloo.
yéen rek la ko sëñ mën a set.
Cey.
Cheikh Abdoul Ahad
Te Tuubaa benn la nekk,
ca Touba Belal la nekk,
Sëriñ Tuubaa feeñu ko
Sëriñ Touba feeñu ko.
fa leer
Am na ci nag loo xam ne du ma ko mën a leeral,
Li nga wax doy sëkk.
ñam ko nettali.
waaye ca nam ko nettali,
Sëriñ bi yónni ci ay ndaw jeex ren,
Sëriñ Touba moo yónnee ci moom ay ndaw jëhran, yónnee ko ab leetar, mbind mu tooy xib, mooy tere yii mu doon tere ci dëkk bi.
yónnee ko ab leetar mbind mooy tere yi mu doon def ci dëkk. Cheikh Abdou Lahad wax ne
Cheikh Abdoul Ahad wax ne
leetar ba ñoo ko doon andi,
leetar ba ña ko doon andi. Kon bu ngeen déggee mu wax ne
bu ngeen déggee mu wax ne sama bakkan laa ci teg,
sama bakkan laa ci teg, mooy lii.
Jaana ko la ilaha illa.
sëriñ bi xam na ne
Sëriñ bi nag xam na ne lim fi bëgg
Lim fi bëgg ak lim fi bañ, wóor na ko ne bu ko tegee ci seen loxo
ak lim fi bañ, wóor na ko ne bu ko tegee ci seen loxo da ngeen ko ko dindil.
dañ ko
Waaw, dana dañ Mbàkke, kon dana dañ ko ndax teenoog seen.
ndax Yàlla dafa
Ndax Yàlla daa mën a seetaan de. Wax ne
Yàlla suñu doon lépp lu doomu aadama mënal boppam
Yàlla sunu borom lépp loo xam ne doomu aadama mën ko boppam du ko ca dimbale.
Waaw.
kon lii ñoo ko war a seetal suñu bopp.
Kon lii ñun ñoo ko war a setalal suñu bopp.
Kon nag lii ab tàmbali rek la,
Kon lii ab tàmbali la de, waaye bu jeexee jàmm corniche bi moo ciy topp.
waaye bu jeexee corniche moo ci topp. Waaye nag danañ leen may délai 2 weer
Waaye danañ leen may nag ñu ne ci corniche bi deleb 2 weer ngir ña fa nekk ñëpp
ngir ña fa nekk ñëpp ñu dindi bagage yi nga xam dëkk ba,
ñu dindi bagage yi nga xam ne dëkku fa.
ndax ku xorom ba gis ne mel
Ndax ku fa romb ba gis ne mel,
rawat na yi ñuy tabax.
rawatina nag yi ñu tabax.
Bu dee bagage yuñ teg ci buntu moom mënees na koo jégale, waaye tabax ci digg corniche bi
Bu dee bagage bu ñu teg ci buntu moom mënees na koo jéggale, waaye nag tabax ci digg corniche bi di fi defi bitig,
Ñu toj ko rek.
loolu moom dafa war a
loolu moom daa war a dakk.
bu jàllee itam 120 mètres moo ci topp.
Bu jàllee itam 120 mètres bi moo ci topp.
Sëñ Saliou moo ko nattoon,
Serigne Saliou moo ko nattoon,
waxoon ci illa ja taxoon,
waxoon it illa ja taxoon mu natt ko, ndax daa waxoon ne
daa waxoon ne Sénégal fi mu toll
Sénégal day fii mu toll
mën na 10 million nangam yu tegal tuuti.
mat na 10 millions yi doomu aadama yu tegal tuuti.
Buñ doxaatee ab diir nag
Mbaa amuñu sax.
Bu ñu doxaatee ab diir nag fii ak 30 at, lu mu gàtt gàtt
ci 30 at, lu mu gàtt gàtt réew mi danañ mat
réew mi dana mat lu mat 100 million.
buñ matee 100 million
Su matee 100 million nag,
ñee ca ay murid lu mu gàtt gàtt dana mat 50 million.
ña ca dooni murit lu mu gàtt gàtt dana mat 50 million.
50 million murid yooyu nag
50 millions yi murit yooyu nag
gàtt gàtt la cay màgg si dana mat 30 million.
gàtt gàtt la ci màggal si dana mat 30 million.
Maa ñeent fukk.
30 million nag buñ dajee ci benn
30 millions yi murit nag bu dee dajee ci benn dëkk te nosuñ ko, bàyyiwuñ ko xel ci yoon yi ak duggukaay yi, nee na bu boobaa dana andi jafe-jafe.
te nosuñ ko, bàyyiwuñ ko xel ci yoon yi ak duggukaay yi, neen bu baax dana lijjanti jafe.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Alioune Badara, ni ma jàng ci ndigal li mooy li ma ci gis mooy dooley ndigal.
Cey.
Dooley ndigal ak kawane woon yoonu ndigal muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Serigne Touba lim bëgg ci dëkkam bii, wa ahli nii wa ahli man yuhiinu nii wal tag fi nii jumlatama yuhiinu nii, loolu moo feeñ tey. Serigne Mountakha jox ndigal kam war a jox ndigal muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. La Serigne Touba daan jox maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigal moom lañ yeesalaat. Alioune Badara, dëkk bii nim mel ak fii nim meloon muy gaar bu mag, liñ fi toj ci ay bâtiment, Ko ci ay magasin ak ay boutique, dajji ay mbaar, génn salte bi ak mbalit mi, dàq nit ñu bon ñi ñu daw. Loolu ndigal dong ko man.
Allahu akbar.
Ñaari fan ñu dox liggéey boo xam ne société générale kay nga waroon a wut, boo xam ne ay millions nga leen di fay, waaye baatum ndigal ndeke moo man lu ne. Tey nag li ma yéem mooy delloowaat nañ daal maam Cheikh Ibrahima Fall li mu yellool.
Cay.
Alioune Badara, li ma jàngal ci mbir mi dëgg-dëgg mooy bi ma gisee ñuy sulli garab yi, di yëkkati miir yi, di daj yi toj, damaa wax ne daal fii barkeel na, waaye ki wane barke bi mooy maam Cheikh Ibra.
Allahu akbar.
Léegi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom Serigne Cheikh Fall Baye góor mu ngi may wax ne ma wàccuwaay wii barab bi am, jumaay sëñ Bamba ji wàccuwaay wi mu am moom la jumaa ji am barab bii. Li ko waral mooy xam naa wax bi dana rëy, waaye fii Serigne Modou Moustapha Mbacke bi Yàlla dogalee tubaab bi wax ko ne ko li nga bëgg saxaar moo ko man, te saxaar faw day jaar ci ab raay.
Ak wër.
Fii lañ doon wàccee bagage yi jum fii
Tegal ko condition yi métti. Fii lañ doon wàcce bagage yi. Di ko jumale jumaa ji, jumaa jaa ngi nii nga xamante ne matul bu matee 1 kilomètre si lay yem.
Baye Ibra fii Baye Ibra Fall Madior moo wax ne fii la sëñ Modou Moustapha ñëwoon ak sëñ Fallu ànd ak gouverneur général. Keroog bi saxaar gi riiree déqi ba ñëw ba fii, sëñ Modou Moustapha dane na kornewaat. Nga xam ne lam bëggoon keroog murit yëpp dañoo yuuxu ne am na ndam. Fii lañ doon wàccee bagage yi nga xam ne moom mooy jumtuwaay yi jëmoon ci jumaay sëñ Bamba ji.
Waaye sëñ Moustapha, lii patrimoine la ah.
Patrimoine la, du raaf.
Ëpp na muy raaf. Dara Sëriñ Tuubaa du raaf.
Li ma ci sant Yàlla mooy liñ delloowaat Baye Fall liggéey bi.
Tey.
Damaa wax ni Touba buñ bëggee mu jag, Touba buñ bëggee mu sotti, Touba buñ bëggee baatum ndigal di dox, nañ jël ndigal li delloowaat ko kër maam Cheikh Ibra.
Tey.
Bu dee tilim, bu dee nit ñu bon, bu dee mbalit, bu dee dëgg rek, Baye Fall dongu ko man.
Képp.
Te ndigal lii wane na aw yoon de.
Dëgg la.
Képp ku bëgg Touba dox jëm ca kanam, mel na ko Serigne Touba bëggee, nañ delluwaat ndigal li njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dégg nga Cheikh Mouhamadul Mountakha si kàddu Cheikh Mouhamadul Bachir, Yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér.
Amin.
Ndax nee na leen liggéey bi bu noppee, maanaam bëgg na nu yaatal corniche bi bu ñu noppee mbeddum 120 mètres bi. Te li si gën a yéeme sëñ Moussa, démb Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, démb ci ajjuma gi ba ñu jullee gee ba noppi, rajo yu jumaa ji di Lamp Fall fa nga dégg mu sone ñetti yoon, mu jàllale leen ndigal ni mbokki Baay Faal yi nga xamante ne ñu ngi leen di liggéeyloo gaar ba, bëgg nañ ku ko mënee na nga ko da nga leen toggal añ. Moo mel ne tey añ moom manqué wu fa benn yoon.
Man de bokkoon naa ci ñi doon jox ñuy séddale añ yi, waaye ku ma jox nga ne doy na.
Tey waaye sëñ Mountakha ndigal li ñor na ko.
Kon sëñ Muntaxa wow góor, moom de xam na maam Cheikh Ibra, xam na darajey maam Cheikh Ibra, xam na darajey Baye Fall yi. Baye Fall yi nag mënuñoo xàll dëkk bi, setal ko ba mu leer. Ku bëgg dëgg ci ñoom ngay ñëw, ku bëgg ab liggéey ci ñoom ngay ñëw, te amuñu baat ci dëkk bi. Kon nag Baye Fall yi nañ leen delloowaat lañ moom. Sëñ Muntaxa nag wàcc na. Tey maasa yi, tey xadaa yi jee sëñ Tuubaa ñaanoon ci Mawaahibu, moom de jox nañu añub tey, te xam naa ne biir na man dana jox añub ëllëg.
Ak wér.
Kon ku la dégg añ dana la joxub reer. Sëñ Muntaxa daal Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Alioune Badara, lii ci kéemtaan, lii xew doy na sant Yàlla ci li sëñ Amdi Fall Modou Mbend doxal ci loo xam ne mbooloo moo ko waroon def ci diir bu yàgg ba société yu mag ñu doxal ko ci ñaari fan mu sotti. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndigal lii damay wax ne daal wuute ko moom wóorul.
Waaye sëñ Moussa, li lay wane ni ndigal rek a wóor te ndigal rek a am doole. Ñi nga xamante ne ñoom la suñu borom nattoo woon ñu nekk si barab yii. Te it nekkin bi gis na ni nekkin la boo xamante ne xëy na ba tey ji sëriñ bi soxla ko, dafa mel ni ñoom it ñoom ñëpp seen xol nangu na.
Am na ci koo xam ne taalibe suñ Cheikh ndigal la ñuy wax Cheikh Fall Naar, moom liñ ko tojal ci bâtiment mat na juróom ba juróom benn bâtiment.
San
Bâtiment mais moom la ñuy toj ne bu mag bee. Nga xam ne li mu ci def ci ay millions bari na lool. Bàyyi ma nga ne léegi sëñ Mbacke Ngunda doon wax ak moom, mun ko ndigal li neex na ma lool. Te Cheikh Fall Naar démb loolu la wax, nee na liñ ma tojal bari na lool ci ay millions, waaye ànd naa ci ak mbégte ndax ndigalu sëñ Muntaxa li. Kon ab taalibe foofu la war a nekk. Takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fanta maridun. Murid moomul dara, murid kenn du ko moom, ndigalu ko moom. Kon Baye Fall yi ak ñi amoon ay pàkk ci barab bi wane nañ ne ñoom ndigal moo leen moom. Loolu nag bokk na ci li ma gën a neex. Ñu toj sa bâtiment nga jël martu bokk ci ñuy toj, da wane ne toj gi kat neex na ma. Ci boo ko defoon ci meneen réewum taax, coow dana bari, gendarmerie dana ñëw, police dana ñëw, ñooñu yoon dana ñëw,
déggoo démb nee naa waa police seen liggéey yomb na lool tey, xanaa ñëw toog di seetaan rek, ndax doo leen fi gis dara, dara lu débordé du am ak añ.
ak ñu leen di joxe añ ak añ. Sëñ Mbàkke Ngunda day mu leen jox boolub añ ñi ma féetal man, ñoom daal xam nga lu ñu féetewoo sant.
Waaw góor, waaw tey sëñ
Kon ñoom atte wuñu, duurante wuñu, dàqante wuñu. Murit yi yarub ndigal moo leen tënk. Damaa wax ne Sénégal Ñoom ñi bëccingal Baay Faal yi nañ xool ci lii loo xam ne ay junni nit moo fi daje ci ñaari fan ñu toj lu ni mel. Coow jibul, bant damul, añ yi doy, reer yi doy, ndikki yi dara dara manquéwul, di naan ndox yu sedd tey naan bisaab ak café, tey bég tey kaf tey ree.
Te sëñ Moussa, ñu boole si organisation bu extraordinaire, yar ak teggin, xam-xam bu wóor ak Baye Fall. Xam nga soo gisee ak suufeem, waaye ku leen xool xam ne lii organisation.
Man daal wax naa léegi ci benn organe de presse, wax naa ni ñii presse yu mag yi ci réew mi, Alioune Badara, waroon nañoo ñëw xool lii, xool Baay Faal yi li ñuy liggéey.
Wallaahi barke
Xidma mooy seenub cër. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Alioune Badara, bu ñuy wane ay ndaw rabbin, di wane ay gumbe ak i basket ki football, te liggéey Yàlla bu ni toll am ci Touba te kenn mënu koo wax. Ay waay, te ngeen a xool ci li Sëñ Touba bëgg, te ngeen a xool njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak li ñuy daj, te Baay Faal yi ñu jox leen seen wàccuwaay.
Dëgg la.
Baay Faal yi ñooy jagal, Baay Faal yi ñooy baaxal, Baay Faal yi lépp loo bëgg mu sotti. Sëñ Muntaxa de moom xam na Cheikh Ibra Fall.
Cay ak war.
Sëñ Muntaxa mii.
Sama xel dem na si bésu si kurlaa ba.
Lii nag wane na.
Sama xel dem na si doon Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji.
Le 11 la joxe ndigal bésub xasida, le 22 mu woote bésub sikrullahi. Kon sëñ Muntaxa bu mu waxee ne benn Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji, bésub tey bii wane na ko.
Sama xel dem na si ñi am jagle nañ leen bàyyi ak seen Tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle. Baay Faal yi léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day bëccingal Baay Faal, bëggul a dëkk ak Baay Faal, bëggul a dend ak Baay Faal. Baay Faal yi ñoom du ñu jaamu Yàlla, Baay Faal yi ñoom du ñu nangam, du ñu nangam, waaye Baay Faal yi gën a jub, Baay Faal yi gën a maandu, Baay Faal yi dàq jaamu Yàlla.
Ñàkk xam. Dàq jaamu Yàlla.
Tey sëñ Cheikh Mbacke Fall Anta Nguuna moom sëñ Cheikh Fall nee na ma bu leen neexee réew mi kërug diine gum mën a doon, nañ seet ñoom seeni doom ak seeni sët, ñu tàmbalee kër sëñ Cheikh Fall ak kër sëñ Modou Aminta, kër gu ne mën nañ faa génn 50 kaang ñu mokkal Alxuraan bind ko.
Ndeysaan, ak wér.
Loolu li wér.
Ak wér.
Te moo ne ay Baay Faal lañu.
Si.
Kon waa góor.
Waaw góor.
Maam Cheikh Ibra daal fi mu nekk dëgër na, baax na. Ñu nit foofu rek lañ fas yéenee nekk.
Ñoo ngi dégg Baye Moustapha Seck naan waaw leen góore murit. Kon nag xam naa ni waar wi ba ëllëg ak jàmm rek.
Suba dañuy xëyaat bu soobee Yàlla.
Waaw, eggali waar wi.
Kon suba ci waxtu wi incha allah waxtu waar waa ngi dox nag. Waar wi dafa rëy. Xam nga avenue bu toll nii yaatoo ci 110 mètres, 120 mètres.
120.
Nga xam ne li fi nekk damaa wax ni entreprise bu rëy bu am doole moo ko waroon a liggéey. Waaye mbooloo mu nangu ndigal tax ñu ñëw. Kon dañ ciy nekk rek ba keroog ñu dégg jaajëfal sëriñ bi. Te ñun jaajëfal sëriñ bi rek la ñuy déglu. Sëriñ bi daal hudan wa nuurun wardan wa baraka faja ani fi maddi faxri mudrikatin wa najini bihi min an-nifaq wa li hib makarimal axlaaqi wa hab lana taysira wal falaha fi kiltay daarin wa najaaha. Bokk naa ko murit yëpp.
Barki maam Cheikh Fall.
Di nuyu képp kuy Baay Faal te teew ci liggéey bii. Képp koo xam ne dégg nga ndigal li teew ci liggéey bii, maa ngi lay jotal sama nuyoo. Ndax Cheikh Fall Naar moom ku ko déggul it xam nga ko ci taalibe borom ndigal Fall, taalibe maam Cheikh Fall. Ndigal li ba muy laataan daanu sax man damaa joxe sama bopp, waxuma la ak sama alal. Te wax naa leen ci ay seede yu bare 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 yoo xam ni def naa ko ay audio yoo xam ni bi mbirum ndigal li rotee laa ko def. Musuma wax ci télé wala may wax ci audio. Cheikh Fall Naar ku ne dégg na ko, tur wi dem na fu ne, waaye kenn xamuma ci may dem ci audio wala rajo wala may def lenn loo xam ne lu junoog lu sëñ bi namm la wala lu mu bëgg muy digal. Kon nag man lii lu ma rafetlu la, ndax ndigal la loo xam ni ku ci àndul wallahi asim sëg bëgg du dem fenn. Tab taalibe moom ndigal, ndax ñun lu ñu am ku joxe sa bakkan, ku joxe sa bakkan sa alal mënta wax. Te waay waay aslamtu nafsi mooy lan? Ñun ak taalibe ci lañ fas yéenee dem ba jeex takk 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 ak suñu njaboot. Barke maam Seera Fall. Lii waarul kenn, lii waarul kenn, bu mu leen waar yéen, ndax man mii waaruma, ndax man li ma yor lépp alal Seera Fall la ak sëñ Touba. Loolu moom bu mu leen waar, te na doon loo xam ne misaal la, ndax ndigal li bi mu rotee ñëw ci xalifa général de Baye Fall, sama xol daa sedd, ndax damaa wóor que ni rek ndigal ñoom fu ñu ko jotee fa mu tàmbalee danañ fa tàmbalee, te fa mu yem la ñuy teeree, duñ ci yokk duñ ci wàññi, ndax ñoom ndigal caabi lañ ko def. Ku def ndigal caabi nag, caabi lu mu doon, boo pee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Te wallaahi azim ba ñuy wax ba léegi loolu mooy samay kàddu.
Ba ñu waxee laa ni leen man du ma def benn intervention. Sama bokk yëpp daje, muy bokki commerçant yi ak ñi nga xam ne am nañ fi dara. Ñu ne ma yow yaa ci ëppale, bu ñu dajaloo dem te gisuñu la, ah mën nañ ni ñii dañoo ñëw rek di fala fala, ndax tabax yi li nga xam ne wëy yi nekk na fi bëriwul, waaye koy it mën nañoo bañ a gëm ñun la ñuy wax. Waaye man dama ne leen man comme que ndigal daanu na rot na, ma ne leen man xamatuma ci lu bari, te it du ma ci jim dara, ndax bu dul woon loo xam ne ndigal la sax rus na maa dem jàkkaarloog ku mel na xalif général dem murit naan ko ci mbirum àdduna koom damaa bëgg nga dimbali ma ci wala nga sàkku fàggal ma ci dara, ndax man Seera Faal rek laa gëm, te ñoom lañ yaakaar ñooy suñu kilifa. Man bu may ñaan teraangay àdduna wala may ñaan lu may jëmee kanam, sama sëriñ laa koy ñaan, ndax sama sëriñ moo jokk ci sëriñam, sëriñam jokk ci sëriñam ba mu ñëw ci xalif général muy sëñ Touba ak maam Seera Fall. Kon ab taalibe warul nekk fa mu nekk di lëjal keneen, ndax loolu dug doylu, dug doylu. Nañu xam suñu bopp, xam fi nu fare, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Tabax yii nag alalu sëñ Touba la, dongay sëñ Touba yee ci nekkoon di daan seen doole. Dongay sëñ Touba yooyu gëm nañ Sëriñ Touba, gëm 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 maam Seera Fall. Kenn kuy jàmbat doo ko dégg, ndax man maay seen misaal. Man nee naa leen kuy fanaan ci biti wala ngay fanaan ci mbedd, Touba kër la, Touba kër la. Bu doon Dakar da ngay gis ñuy lal ci mbedd wala feneen, waaye kenn ku ne ci mbedd mi wala muy taxawaalo amul. Te xam naa ni képp koo xam ne nee nga damaa lal ci mbedd mi wala maa ngi taxawaalo, da nga koo bëgg a teg ci ñàkk yar ak ñàkk teggin, waaye loolu amu fi. Ci cant rek la ñëpp nekk. Man de ñi ma ci xam ñu nekkoon ci man ñëpp dañoo maase topp ci sama ginnaaw. Nee naa leen ku ci yëkkati dara mbaa nga wax ci dara, sant ma la ko te duma la ko baal, ndax lii alal la joo xam ni sëñ Touba ko moom ak Seera Fall, te Seera Fall lu ma am sëñ Touba ko moom. Kon ñun dañoo war a gëm gëm sang yooyu. Maa ngi
Ban conseil ngay jox jëmale ko si ñi nga xamante ne sëñ bi jël na dogal ni dañoo bëgg a yaatalaat dëkk bi? Ban conseil, ban ndigal ngay jox jëmale ko si ñi nga xamante ne ñooy askanu Touba, ku si mën di nekk rek, bu ne dañoo laal sa alal am déet?
Loolu lu ma rafetlu la, waaye loo xam ne du bëggu sëñ bi akuk bëggam, man du ma ci sori, ndax sëriñ bi ak yërmandeem ak tolluwaayam akuk bëggam moom moo ko xam. Man daal li ma ci xam di ko ci wax mooy nañ dooni taalibe tëdd ner, sëñ bi di nappaaje ba keroog muy am li mu bëgg rek. Waaw, loolu daal laa leen digal. Jërëjëf maam Seera Fall, jërëjëf maam Seera Fall. Bi liggéey bi tàmbalee ba nëga ni maa ngi nii, añ sax du ma ko def ba suur ngir yàkkamti di teew ci liggéey bi. Loolu nag mooy samay tànk.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon niñ ko defee woon, xam ngeen ni tey la ñaareelu fan bi ci liggéey bu rëy bi ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir di jëm nag si am di sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall. Yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér. Sar nag si mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, ngir nag lii nga xamante ni moom mooy marché gare bi ak rek xàll wii nga xamante ni sax mooy xàllu gaar wi, ngir nag ñu daal di koy laabalaat, maanaam lépp loo xamante ni day encombré rek ñu mën ko fee jëlee. Xam ngeen ni boobu ba léegi Baye Fall yée ngi si, waaye Baye Moussa Seck la ñu taxawal nii ci ndigal lii nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend. Te sëñ Mouhamadou Mountakha bii Baye Moussa daal di yéene lu si jumaa yi Tuubaa gi ni moo ngi sàkku ci képp ku ko mën na nga togg ay añ yóbbul ko mbokki Baye Fall yi ci liggéey bu rëy bi mu leen sant. Kon sëñ Mountakha joxe na ndigal, jox na ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Mel na ni ndigal li duñ fi jógee, te loolee nga xamante ne moom la sàkku si waa comme ndigal ñu matale ko Baye Moussa.
Waaw, ndigal li Seydina Alioune Dafa mel ni lu répété wu lu fi aman ba yàgg mu amaat, ba yàgg mu amaat, te amaana am na yu ko jiitu woon, waaye yii moom aman na ba yàgg mu amaat, ba yàgg mu amaat. Te am bu njëkk ba daa mel ni moo gën a diis, war na moo war na gën a diis ci murid yi. Waaye ba mu amee borom Tuubaa joxe ndigal, maam Cheikh Ibrahima Fall jox ndigal yi taalibe yi, te booba seeni bakkan la ñuy laaj ak seen deret. Taalibe yi dañoo joxe woon seeni bakkan ak seen njaboot ak seen deret ak seen alal. Loolu la ñu boole woon joxe ko. Kon lii bu demee ba nga xamante ni laajul bakkan, laajul deret, xanaa li mu laaj moo njaboot gi ñëw ci liggéey bi ak ñi ci nur ni si dañ cee yàqule dara, seeni alal yàqoo ci, ñooñu ñëpp boole nañu seen bëgg dugal ko ci bëggug sëñ Mamadou Mountakha, dugalaat ko ci bëggug sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall benn xalifa général Baye Fall. Ana bu njëkk ga mooy lan? Bu njëkk ga mooy bi borom Touba Xaadimu Rasuul joxe ndigal ci 1918 ca guerre ba, ñu recruter ay militaires.
Waay ca guerre ba.
Militaires yi ñu recruter mooy 313. Sama maam Cheikh Ibrahima Fall ci mbindum Sëriñ Momar Talla Fall ni Cheikh Ibra Fall joxe 100 soldat ak 50 ci biir këram. Loolee te ku ñëw dañ lay identifier, laaj la sa tur, sa turu ndey, sa turu baay, peese la ba xam sa poids, sa wér ga yaram ba xam fu mu toll, laaj la nag lan mooy sa métier, loo doon liggéey. Ba ñu ñëwee ci Serigne Jibril Saarum ndey, officier bi tubaab la, officier bi ni ko Jibril Sarr, mu ne ko Fall, mu ne ko yow lan moo doon sa métier? Sëñ Jibril Sarr da ko ne xeex, xeex. Mu ne ko waaw, xam naa ni Serigne Cheikh Fall da lay xeex loo ji, loo jëkk na man ba boo demee man koo jariñ armée bi ngay. Mu ne ko man daal xeex laa man, xeex, xeex, ndax xeex la ñu woote.
Cey, ndax xeex la ñu woote.
Ginnaaw nag loolee deret lañ doon laaj ak bakkan, te kooku bëggatu la man dul joxe bakkanam ak joxe deretam.
Cey,
Magi taalibe yooyu ñooy suñu bàyyi taalibe, te amoon na métier mu wér.
ca amoon na métier.
Kon nag nu itam bi ndigal Cheikh Mamadou Mountakha ñëwee wàcc si Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, mu digle lan mooy toj ak tonni. Noo ngi ci diggante toj ak tonni, amuñu beneen man-man lu dul toj ak tonni, moom la Baye Fall man.
Cey,
Li ñuy toj ak di ko tonni nag mooy ab Baye Fall du tooñ, ab Baye Fall du yàq, waaye ab Baye Fall nag day defar, di defaral sëriñ bi ci ligul sëriñ bi.
cey,
Lépp lu nu toj lu baaxul ci dëkk bi la, lu bon la ñuy toj, duñ toj lu baax. Ndigal lii nu sëriñ bi jox nag muy leeral, te borom Touba dëkk bii borom Touba du ko def ngir leeral, te mooy danoon adduhuka an taj ala o daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqa. Loolee bi nga xamante ni lëndëmal amal na fi ba ay samba boy di fi lëndëmal ba lor fi ay bakkan, toor fi ay deret, def fi ay ñaawteef. Sëñ Muntaxa Mbàkke jox maam si Ibrahima Fall ne ko leeralal, nuy leeral, leeral googu nag nu nga ci te duñu ko bàyyi te duñu ci jóg. Yàlla dogal naat nag nan sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax sant yàlla gi ñi nga xamante ni dañoo fee tabaxan seeni kër ak ñi fi tabaxan seeni bitik, ñi fi tabaxan seeni bitik, yàlla dafa dogal ñu am ngant ci lii ndigal li Sëñ Tuubaa joxe, Cheikh Fall joxe ko, kon fitna mën na cee yeewu. Waaye nag cant gi mooy ñoom ñooñee ñëpp dañoo jël seen bëgg dugal ko ci bëggu xalifa généralu murit, dugalal ko ci bëggu xalifa généralu Baye Fall ngir bëgg ci liggéey bii.
ndeysaan, cey,
Baye Moussa, fu liggéey bi toll, foo waar bi toll fi ne
Waar yi moom tàmbalee nañu ca fa kab yooyu suuf yay gaare, ca mbedd mu jóge juma ja ba dog raay bi.
ca koñ
Ñooñu nanu nag ba romb nanu gaar bi, ñoo noonu tam ba romb nanu mbandum chemin de fer bii, ñëw nañu tam ba nag yëgsi ci bassin de rotation bu mag bi nga xamante ni ci la ndoxum juma ji dugg fi mu ne foofu lañ toll.
ndax dañ koy jéggi.
Waaw, loolu nag ñu ngi ci diglu ndigal. Mooy noonu ab Baay Faal da ndigal day yemoog moom, ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Léegi nag ñëw noonu ba yëgsi ci léegi toj nañu loo xamante ni nii Tonni bi mën naa dem fii ak i fan. Kon noo nga ci tonni bi, bu nu ko tonnee ba mu set, digluwoon ndigalul kilifa gi fu mu nu jàllaloo ci lu war a deñ nu jàll fa. Ñoom duñu santaane lu warul. Kon ñu nga ci loolee. Ba loola amee tam lii aman na fi. Sëñ Modou Moustapha Mbacké bi mu demee, sëñ Fallou toog, bu ma ko jaawaliwul dama cee bañ a juum waaye du ko sori 57. Sëñ Fallou woo sëñ si Amadou Mbacké Gaynde Fatma di ko leeral lu dëkk bi, ndax booba tam dëkk bi dëkk nañu ko te lotissé wuñu ko, mooy nii rek mu ñu xotti mbedd yi. Sëñ Cheikh Fall Baye góor fàkk dëkk lañu defan.
Fàkk dëkk rek.
Sëñ Cheikh Fall Baye góor sunu jàmbar ji moo jiitu.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma moom it bu njaal bi dina muy def ba mu xëyee la kaalawu kaalam gu mag ga, yal nañu ko Yàlla fayal.
Ndeysaan. Amiin bak Cheikh Ibra.
Loolu xam naa ci lu wér. Ba mu kaalawoo kaalam gu mag ga, mu def ngor, def diine, def tawféex, def ak njàmbaar. Loolu kase maa boo ma ko wax. Boobu wajur waa ngi fi, wajur sëñ si Amadou Mbacké Gaynde Fatma, yaay Fatma. Ba mu xoolee fa yoon war a jaar, fekk Daaru Xudoos ni mu bindoo néeg soxna Fatma ba fala ne moom la jëkk a randal. Maa la ko wax.
Ah.
Waaw, kase maa boo ma ko wax. Ba mu ko randalee, soxna sax wax na, waaye ñaxtuwul, waaye nangu na ndigal la. Da ko naa fi ma sa bàyyi bàyyi woon de mën ngaa fee bàyyi, waaye mun ko ndigal la, mu daal nangu ñu ànd ci ndigal la. Tàmbalee ko Daaru Xuddoos def la mu war a def. Ba mu ñëwee ba ci Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu daa jël ab siisam génn ni waaw Fallu bank ay tànkam, waay ba bala moo jaar ci moom. Kër sëñ Fallu gii nga gis nii, kër sëñ Fallu gii mu dëkke ci jumaa ji ak fu sëñ Moodu Xabbaan Mbàkke ñoom ne ak sëñ Abo, lépp génn kër la woon, mbedd jaaru fa woon. Lotissement bu ñëw xar kër sëñ Fallu ci digg ba, ci ndiggul sëñ Fallu. Mu ne ko acca rek, sëñ Cheikh Baye góor jiitu.
Loolu dellu si waat.
Loola diit si waat. Loolu nag dinaa ci wax loo xam ni ñii bañuñu wax ju xorom, ndax léegi la sëñ Assane wax ni sëñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Mbacke Fall bi ndigal li jógee ci sëñ Mountakha ñëw ci sëñ Bass ñëw ci moom, da cee nit lu xorom ni boobu sëñ Modou Fati Xare ngi fi. Bi ñu nekk ci liggéey bi nee sëñ Modou Fati Xare dane waaw, waaye yéen dandi Cheikh Fall yi dégg ngeen lu ñuy wax waay. Ñu ne lu may wax, mu ne toj ca gan mbaa toj ca kër, toj ca gan mbaa toj ca kër, toj ca gan mbaa toj ca kër. Ñu ma ne loolu nag toj sa kër gi ñoom ñii ñëpp nangu nañu ko, nangu ñu la ca des. Ndeysaan. Kon loolu lii bu ñëwee dal ci nun ak yombal am ci ñëpp bége ko, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waa Baye Moussa.
La ca ma ñëw leneen la ca topp itam mooy toj gii nun defar nañu nu ko. Serigne Touba lu mu jiite lu muy def da ciy jiite Cheikh Fall ba xam ni ak nangu fii la mën a yem, ba nga xam ni fii la ak nangu mën a yem. Kon lu mu santate ab dongo soo ko attanul xam ne yaa ko attanu si taalibe. Borom Touba dafa woo maam Ibrahima Fall ci njaarim jox ko kër ca kër gee ca kër gu mag, tabax loo ko bâtiment, waxuma néeg bâtiment. Saam Cheikh Fall tabax bâtiment bi ba bâtiment ba yegg, mu peinture ko ba tëj ko, jël caabi jébbal Sëñ Touba ci suba Sëñ Touba toj lu bâtiment ba. Mos ngaa dégg loolu? Rabat rajax. Sëñ Touba toj lu bâtiment ba ba mu jóore nii. Ñu dem ci Cheikh Fall ñu ko Fall bâtiment ba la Sëñ Touba doon tabax loo day ba nga ko tabaxee ba peinture ko jébbal ko caabi yi, Sëñ Touba toj la na ko. Mu ne ah doom su tabax loo woon baneen ma defaat baneen. Loolu sëñ moo Taala Fall génne na ko ca woy wa. Loola ba loola amee ndeke boobu ku baax ki jot na ndigal saa borom ci jàkk ji ci njaareem, jàkk jumaa ji ci kër gu mag. Ba loola amee jot na ndigal ba am autorisation def fa jumaa ji ci gouvernement wu France. Le 11 mai, 11 mars 1918 di yoor yooru altine, borom Touba ca la teg xeeru jumaa yu njaareem jee.
Bisub altine.
Bisub altine ci la teg xeeru jumaa yu njaareem. Ba nga xamante ni Gas nañu pax mi ba mu xóot ci biir, mu doon ak kàmb, moom la xubba ba tiim, mooy paxum xubba bi, moom la xubba ba tiim, kenn yow caa jàpp, mu doon am pax mu war a mat 2 mètres 50 wala 3 mètres ci biir. Ku ñuy wax
Sëñ Maxtaar Bintaloo, sëñ Maxtaar Bintaloo,
déedéet, ba taxawal jarbaatu si Issa Dieng, déedéet, ma ñëw Baay Moor nangam sant wa waay benn la sonn bintu Jenn ni ma jarbaatu saa baay Isaa wal
sëñ Modou Fatou Touré. Ah
ab ministre la woon, moo daaj seel ba mu daajee seel dénk ba yoor ko ci pax mi. Borom Touba daa di jaar ca seel ba wàcc biir pax mi. Cheikh Issa Diène jaar ci seel bi wàcc ci pax mi. Sëñ Mokhtar Binta Lo jaar ci seel bi wàcc ci pax mi. Moo yoroon ndabul simaal Sëñ Touba doon teg xeeru jumaa yu Njaaréem. Daal di wax ni Sëñ Touba daal di tibb ca ciment ba ni bisimilah, tibb teg, tibba teg, tibba teg, jël aw xeer teg, jëlaatu xeer teg, jëlaatu xeer teg. Ba mu tegalee ñetti xeer yi ba mu yegg, la jël kaamil alquran bi ma yor ni ma yor sama nuur daari ni bii, la jël kaamil ba ne ko teg ci ko ñetti xeer yooyee, daal ni wa is yarfahu ibrahimul xawaida minal bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun. Ni diis ba njéem xëcc mu julli fa ñaari rakk sëlmal ni Isa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bisimilah, liggéey baa ngoog. Liggéey boobee ba ñu demee ba toll ci li ñuy wax béton de forme, béton de forme liggéey la mu joxoon maam si Ibrahima Fall te tojoon ko, nga xam te ne alali maam si Ibrahima Fall nga ca ñàkku taali bi yaa nga fi, moom la ñuy defee béton de forme jumaa yi Njaaréem, moom la ci jiite.
Est-ce que
Nga xam Sëñ Tuubaa moom kenn. Kon nag loola kon wane na exemple ñu ne Cheikh Fall de maa ko liggéeyloo ci sama ndigal ba ñëpp xam liggéey nag sama ndigal, ma defe ko nu mucc ayib, ba ma woo ko gërëm ko mu am ngërëm, ma toj ko ba mu ne rajax, mu neexa ko na mu ko neexal ba mu koy digale.
yeah.
Kon yoon waa ngoog. Kon loolee nag moo nooy lépp.
Moo doon
Tuubaa gii daal lu fi Sëñ Tuubaa bëgg moo fi am.
waaw, foofu sax laa bëggoon Baye Moussa ñëw, ndax bu ñu déggee si kaddu Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khadir si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, daa mel ni war mooy Touba.
Waaw.
Nee na su sañoon ndigal lii ñëw mooy saa su ne Baye Fall yi nañuy sàmmale sëriñ bi. En tout cas war mooy Touba si foofu foo xamante ni maanaam gis nañ ko dul loolu, maanaam ñu tàmbalee ko seet, ndax tudd nañ sax ay barab yu baree bare.
Waaw.
Kon war mooy Touba, ndax suñu xoolee si saayir li sabab lii tàmbali si saayir mooy ay gone yoo xamante ne ñu ngi def naka su dul noonu si barab yii, ba tax si saayir ñu xam ni sëriñ bi moo déclenché, mooy élément déclencheur bi.
Waaw.
Waaye mel na ni fas yéenewul yem fii. Kon ci war mooy Touba yooyu ku ko jox Baye Fall moom mel na ni delloo nañ mbatt ca.
Wàcc. Waaw, loolu démb waxaat na ko moom sëñ Bassirou Cheikh Mamadou Bassirou si Abdou Khadir, yàlla na fi yàgg te wér. Ci gàttal ci li ma bëgg a wax, bi ko baax demee te maam Thierno woo kàngam yi, woo ay rakkam, kenn ku ne mu wax la fa nga war a féete, sëñ Mandumbe, sëñ Gaawaan ak mbokk yi, mu wax leen fi ñu war a féete, ba ñëw ci maam si Ibrahima Fall da ko ne wanee la yoon,
Waaw. Cey
ndax yaa wane yoon ba mu lëndëmee, te nag wane yoon nga doo ko jot, ndax ka gisul woon nga won ko yoon ba mu gis, ba demee ba gisatul nag ki daan gis ba gisatul moo gën a mat a wane yoon.
cey
Sëñ Bassirou si Abdou Khadre wax na ko démb, damaa jutul ca kàddu ga, waaye kon ma wax ko laneen ndénkaan la, ndénkaan loolu maam Thierno Birahim wax Cheikh Fall, fekk na Cheikh Fall dénk ko ko moom la yeesal. Dama la ni man kenn dox saa digg ak Cheikh Fall, dama koy gàttal.
cey.
Ca njaarim muy Baye Moussa Diouf moo ma ne Moustapha man ko Fall, mu ni ma lii ma lay bëgg a wax keroog bi ma ko Cheikh Fall di wax daal di Cheikh Fall sol maa ko ko jox. Ni jàkke jii dox diggante kër Serigne Assane Fall ak kër Serigne Ablaye Fall Ndar fi la tàggatoo ak Serigne Touba. Ne bi Serigne Touba ñëwee dama ko ne wàngalu mu doxum noor, Serigne Touba du ngut sama kër ndax daaw dem kër kenn, mun ma damaa bëgg a dem Touba la tàggu si jóge njaarim dem Touba, sol xaftaanam ba kaalawu kaalaam ga, sol dàllam yamuy sol ci jëmm du gént ñoo fekk ci Cheikh Fall. Baye Moussa Diouf nee na ma Cheikh Fall ne na ko, man ko xanaa da ma yóbbaale ba ma ñetti yoon, mun ma faa lay bàyyi. Ne ba ma ñettelee sama kàddu la man Ibra Fall, man ko Mbàkke, mu ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nu ni teg, mu ni bi mu ñëwee jamono daa ànd ak Seydina Ababacar Sadiq, mu taxawal ko aw yoonam, balu ma ta taxawal aw yoonam mu taxawal ko.
Ba mu dem mu bàyyi ko mu taxawal ko ginnaaw ba lu ma taxawal ginnaaw mu taxawal. Kon Ibra Fall, yow bi ma ñëwee loolu maam Thierno wax, yow bi ma ñëwee da nga maa taxawalal sama yoon ba lu ma taxawal sama yoon nga taxawal ko. Kon nag bu may dem dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw ba lu ma taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko.
Loolu de mooy lii rek.
Mooy lii, mooy taxawal ginnaaw, mooy war may Touba. War may Touba ji ni bu ëllëgee bu defee émission dina ci dugg. Sa maam si Ibrahima Fall moo jëkk jël daanukat yu góor yi ak daanukat yu jigéen ñi tàmbalee raxas fu ab murit nekk ni leen murit gi lii ci la bokk, lii bokku ci. Ndax gis naa murit gu yees boo xamante ni bokkul ak na ko borom Touba rëdde woon ak maam si Ibrahima Fall.
Ah di
Fu wallaay fu waay fu ne waay jëm fa te Cheikh Fall loolee woote woon na njaaram raxas ko ba mu set wicc ni lii mooy murit gi, lii du murit gi. Am murit daal day gore, am murit day yaru, am murit day am teggin, am murit day maandu, am murit loolu rawatina ab Baay Faal, am murit day civilisé. Léegi nag maa ngi joxoñ photo maam si Ibrahima Fall bu mag bii, ña ci nekk mat nañu 20, xooleen gaa yi nañu mel, ay nit ñu yiw lañu.
cay ak
Loolu nit na ba fi ab photoom nekkee ay waxam ne fi, ay doomam ne fi nekk fee gisatam, loolaa wér. Loolu bokk na ci lu ma doon kii ci li ngeen di laaj.
dëgg la.
Du loolu tëju na.
Waaw
Léegi nag maa am lu may laaj.
waaw, ñi lay seetaan.
Waaw,
Aywa, loo leen di laaj?
c'est un point d'interrogation.
Waaw, bismillah.
Tombub laaj la, tombub laaj, point d'interrogation. Damay laaj, dégg nga ñooñu du dégg nga Samb, yéen dégg Samb bu lox ci kër si neel Samb bi.
Waaw, ci kan si? Waaw, Samb bi. Waaw,
Damay laaj sëñ Cheikh Fall Baye góor, aw nag la rey wala gëléem la rey wala aw ñay la rey wala ngaaka buurub géej la rey wala daa mbaale woon bal moom la mu am daal ndawal ga mu am ba mu ko saamee ca Saam Fall kër Cheikh Fall gépp ku ne teg nga ca saam yóbbu, te saam ba nga yóbbu nag ca la ñuy añ di ca reer di ca ndékk, te saam bi mënta jeex. Fi ne néewati na ndax xewu Baay Faal am, moo xam ab céet la wala ngénte wala ab sarax wala muy ay jàng. Bu ñu nee jànkati xasida yi jàng nañu ba noppi, ba dégg nga waxtaankat yi waxtaan nañu, dañ ne acca nañ yëkkati saam bi, acca ci saam bi, acca leen ci saam bi. Waaw, saamum sëñ Cheikh Fall Baye góor boobu mu def ay saami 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 saam kër Cheikh Fall yëpp ku ne am cab saam di ci añ di ca reer, te saam yi mënta jeex. Point d'interrogation boobu wan rab la sëñ Cheikh Fall Baye góor rey, loolu laay laaj.
sëñ Maamu tontu waa ngoog.
Daa dakk daa diir Cheikh Ibra ba jam ko rek. Sëñ Cheikh Fall daa diir Cheikh Ibra ba jam ko.
Waaw, mu nga kon yàlla na ko yàlla fayal.
Amiin amiin.
Mu ngi nii saam baa ngi. Loola mooy sëñ Cheikh Sikru laay nee na nangu ndigal. Saam boobu mooy turu yàlla wii yëkkati gi mu ko téye nag gar ci bakkanam ak ñama ci doon tàggat. Te ko baax ki wax ni sikrul illahi lil xuloo bi xootoo isin tafa fa annaha tamootoo. Turu yàlla daal ci la xol di dund, xol bu turu yàlla fàddu xol ba day faatu. Sëñ ci Fall Baye góor bëgg na xol yi ñëpp dund ci baatub laa ilaaha illallaah, moo tax saam bi dañ ñëpp.
Jërëjëf jërëjëf sëñ Maamu tëjal.
Ridan wa rahmatan minallahi ba xëy
Barkala, jërëjëf Baye Moustapha, kàddu yi am na solo, lépp leer na. Ñu ngi ñaan sama borom doon laa taxaw ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Santaan nañ bu wér a wér a wér. Sëñ Alioune Badara, xam naa du ñàkk dinañ dugg xoolaat biir mbooloo mi, ndax am na kàddu yu ñu war a taataanaat, lépp rek jëm ci liggéey bu sell bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy liggéey loo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, te mooy setal li nga xam ne mooy li wër gaar bi yëpp ba mu set, te lépp rek loo xam ne dafiy gàllankoor ay nit wala muy dëppoowut ak li yellu dëkk bi lépp mu jóge fi.
Waaw, mu ngoog. Tubaarkalla.
Te Baye Fall yi boobaak léegi ñu ngi ci. Kon ñoo ngi ñaan yàlla ndigal lii nga xam ne njort nañ di jëfandikoo nañ ko ne ko sëriñ bi sante, yàlla dañuy tëj ak tawfeexi sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Ridan wa rahmatan minallahi ba di xeyri min dunya ma fi jami am.
Jërëjëf Baye amiin Baye Cheikh. Jërëjëf Baye.
Waaw góor murit xëy mat na garab. Gen ba mu lan ku sa xuus tooy, ku sa xuus tooy, gen ba mu lan ku sa xuus tooy, ndox maa bari. Waaw waaw. Gen ba mu lan ku sa xuus tooy, ku sa xuus tooy, gen ba mu lan ku Sa xuus tooy, ndox ma bari.
Jërëjëf Serigne Ndongo Fall. Xam ngeen ni mbokk yi, àjjuma ak léegi ni ñu koy defee boobu ba léegi fii ci gaar ba xàll bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kon jox ndigal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Xam ngeen ni mu ànd kaak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Serigne Dame Fall moom Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda, ñu gën ko xam Serigne Dame Soda, yor kaddu ko Serigne bi. Xam ngeen ni boobu ba léegi ci déclaration yeeg yëpp mbokk yi yéen a ngi koy gis. Liggéey bi tey jii la dibéer di ñetteelu fan bi. Sëñ bi, liggéey bi fan la toll?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sant ñëpp rek si turu Sëriñ Amdi Fall muy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nag ni nga ko gisee sëñ Alioune, fii nu taxaw nii moo doon bunt bi. Moom bâtiment bu mag moo fi nekkoon. Li si ginnaawam lépp nag ay bâtiment la woon ba fu seen bët yem. Nii ngeen di xoole nii mu jëm wetuk mel na lu jëm gànnaar. Nga xam ni bi ndigal li jibee rek sëriñ bi jot ko, ndaw yi bàyyi ko woon ci sëñ Muntaxa ñëw si moom, si la ñu daal di sant nag ñu am matoo jël taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw ak matuwaay yi nga xam ne yëpp moom la ñu war a jël. Li si jiitu woon mooy mu yëgal ko mboolem ñi mu ko bokkal muy njabootuk Cheikh Fall gi, nga xam ne man mii la yebal yónni ma wax ko mboolem njabootuk Cheikh Fall gi, xamal ne ndigal wàcc na. Li si dolli koot ñu boole ma ak ay ndaw yoo xam ne bokk na si ay kilifa yoo xam ne sëriñ bi tànn na leen, muy sëriñ mag bi tànnoon na leen, boole leen ak Cheikh Bassirou Mbacké mu sëriñ Abdou Khadir, ñu ànd ak man fii fi barab bi, daal may won li fi sëriñ bi bëgg. Dañ ma ko wonee ba mu leer si man, si laa dellu fa sëriñ ba xamal ko ko. Waaw, bi ma demee xamal ko ko, mu ne ma na nga jokkoo waat ak njabootuk Cheikh Fall gi, xamal leen nii nga xam ne loolu lañ la wax. Noonu it laa defaat ba bëkk démb keroog biñ ne ëllëg lañ koy tàmbali, si laa ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn, ñu ñëw fii ma won leen lépp ne nii la ko sëriñ bi bëggee. Ba njëkkee ba guddeet ay ndaw bàyyi ko waat si Cheikh Modou Mountakha muy sëriñ Koso di leer si moom ak ñi mu àndaloon, ñoom it ñu ñëw ñu ànd ñu wonewaat wonaat ma liggéey bi na nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon lépp it, ngir rek bañ nu juum si ni ko sëriñ bi bëggee ba mu leer naññi suñuy bët. Ñu daal di taxaw nag, ñu xëy nag muy keroog ajjuma nga xam ne sëñ bi moo nu ko tànnaloon, dana mën ngeen koo tàmbali ajjuma incha allahu, si lañ xëy tàmbali ko. Fii nu taxaw nag, fii moo doon njalbeen gi, fii lañ ko tàmbalee woon, li fi nekkoon nu dind ko. Waaye sama borom defal nu tawféex, mboolem ñi nga xam ne nekkoon nañ ci bërëb bii, amoon fi ay amoon loo xam ne moo doon li nga xam ne si lañ daa yëngu, ay bâtiment yu mag, kenn ku si nekk bi ndigal li jibee da ngaa am tawféexu nangul sëriñ bi ndigal li, mel ne da ngaa am mbégte si. Am na ñoo xam ne sax ba ñuy toj seeni barab ñoom ñoo jiitu yor ay martu ak i pikk jiitu si toj ba, lépp rek ngir nangu ndigalu sëriñ bi, xam ne sunu ndimbal tey ak ëllëg mi ngi si nangul sëriñ bi ndigal lu mu nu digal ak jëfe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, te xam ne tawféex rek a siy topp. Noonu it lañu toxee ba àgg fële, nga xam ne amul kenn si ñu newoon si bërëb bii koo xam ne kii lu sa alal ji nga fi def bari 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 am nga lenn loo ñaxtu wala lu la naqari si ndigalu sëriñ bi, lu dul ne mbégte lañ ciy wone ak xel mu dal ak it yaakaar ju dëggu joo xam ne ji kenn koy xam ne yoonu murit noonu rek lay doxee. Benn baata fi am muy baatu sëñ Touba, tey kooku di Seex Moodu Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ba mu joxee ndigal li nu xam ne si moom la bàyyi ko, ñëpp maase nañ ànd si, góor ak jigéen ñi fi newoon ñëpp, nga xam ne xëy na matoon na ay junniy nit, ñoom kenn ku ne amoon nga fi lenn loo xam ne yaa ngi fi newoon di sa yëngu. Waaye ba nga xamee ni sëriñ bi bëgg na, seetatoo ni lii nii laa ko amee woon wala nee laa ko amee woon, da ngaa daal di joxe na nga joxee sa bopp, nga joxe ko loolee nga xam ne moom nga fi amoon. Liggéey bi nag keroog biñ ko tàmbalee si la ñu yendu muy ajjuma ba ngoon, bi nu xëyee démb ñu xëyaat si ba fii nuy toll tey jii si dibéer ji, dafay mel ne lu fi doon bâtiment bu mag daaneel nañ ko. Li fi des mooy tonni ko, roñ ko, génne ko ak maasale bërëb yi nga xam ne dafa xaw a xóot, ñu ràmbale ko ba mu am niveau.
Ngir sëñ bi la mu fi yittewoo wala la mu fi bëgg, bu ñëwee daal fekk mu leer nañ. Ndax nun xamuñu li fi sëñ bi bëgg. Ñun li ñu xam mooy sëriñ bi joxe na ndigal ne nañ ko leeralal barab bi, ndax noonu la ko waxee, nañ ko leeralal barab bi ba mu leer nañ. Bu ñu ko leeralee ba mu leer nag, moom ñu jébbal ko ko sëñ bi, moom moo xam la mu bëgg, lam fi séentu ak lam fi nam, loola moom mbiram la, moo ko xam. Loolu yi nag si lañ nekk fi mu ne nii, fas yéene ko àggale ba mu mel ni mu war a mel. Ñu fi nekk rek ba nuy am ndigalu yeewi ko, delluwaat si leneen ndigal. Ndax ñun moom fépp fu nu nekk ndigal la nu fa bàyyi, ndax noo joxe suñu bopp, ñoo wax sëriñ bi ne ko loonu digal dinañ ko def, loonu tere dinañ ko bàyyi. Kon nag fu nu mën a ne ndigal dong lañ fay nekk. Kon si liggéey boobu la ñu nekk tey jii, yaakaar naa ne ñu ngi si cat li. Ah, xam naa bu nu sëriñ bi doolee ndimbali tey jii, bu nu wàccee li fiy des ëllëg du bari, lu néew lay doon. Mu mel ne suba daal bu nu xëyee incha allahu, buñ demee ba waxtu yii dafay mel ne day fekk ni lépp rek xañ na dina yemb na ko sëñ bi bëggee. Ndax li ñu si namm mooy mu mel noo xam ne day leer nañ, ndax si bayal bii fi nañu bëgg bu sëriñ bi ñëwee ba yeewi mbooloo mi, si bayal bii la ñu bëgg mu toog yeewi mbooloo mi. Boo taxawee fii dawal sa bët mu egg sa foofee nga xam ne mooy virage su Ndaamaatu ba. Noonu la ko sëriñ bi diglee woon, te noonu it lañ ko def.
Comme fi mu ne nii waar wi mu ngi si miiru bassin bi.
Waaw.
Wala day wéy?
Waaw, waar mi ngi si miiru bassin bi, foofa lañ ñu yemloo fii mu ne, ndax loolu mooy ndigalu sëñ bi. Dane woon nu leeralal ko fii ba génn marché bi. Marché bi nag mi ngi yem si miiru bassin bi. Mboolem cantine yi ne woon sës si bassin bi it dindi nañ ko, ndax dañoo sëñ bi daa sàkk woon li sës si bassin bi ñu bàyyi ko, ndax bassin bi bërëb la boo xam ne def si cantine sax dafa wóorut nag, wala nekk fa di fa kifin. Fii nga xam ne mooy ONAS bi, seen station bi ñu fi def it, li ko wër it ñu dindi ko ba mu set wecc ba dara du ko jege. Léegi jëmmi marché bi, muy jëmmi marché fi ñu doon wax marché lujum, Sëriñ Muntaxa si boppam moo ma wax ne ma na nga wax sëriñ bi marché boobee na ma ko fa bàyyil, ña fa nekk di fa suturlawu nañ fa wéy nekk fa ba ma fay joxe baat, waaye foofu moom nan ko fa bàyyil. Loolu mooy sababu bañ fa àggee ñu wër marché bi sellal ko ba mu sell. Waaye jëmmi marché bi moom foofu nga xam ne soxna yi ak góor ñi bu ñu xëyee dajale fa, dajaloo fa lujum yee xeet yi nga xam ne moom la ñuy yittewoo di ko fa saytu, ñoom foofu moom sëriñ bi daa joxe ndigal bu ko kenn laal. Yàlla dogal na sax moom Cheikh Bass moom sëriñ Abdou Khadir man mii la wax ni ma naa woo sëriñ Fallou Fall, doomi sëriñ Amdi Yaasin Fall, xamal ko ne ko sëriñ bi nee na jëmmi marché lujum boobu teg na ko ci loxoom, naka ko saytul, lépp lu nuy doxati nañ dem fa moom, lépp lu mu sa waxit loola mooy am. Ba jotil naa ko ndigal li ba fii mu ne nii moom it tàbbi na ci liggéey boobu yi, fas yéene na ko sëriñ bi bëggee mu amee ko nii. Kon jëmmi bassin bi fa mu yem foofa la ñuy taxaw, waaye nag li sa lu wër foofu rek danoo bëgg mu leer naññi, mu doon mbedd moo xam ne mii daal kenn mënatu fee jaar di am fooy laqatu def sa ñaawteef ba noppi am fooy nëbbatu, ku fi jaar daal dinañ la séen. Waaw, bërëb beet leer naññ ba xam ne feneen la ñuy wax ni ay saay-saay mën nañ faa dem di laqatu moom ba mu des fii moom. Fii moom amatul fu ñuy laqatu di def ay ñaawteef. Fii moom fii mu ne leer na naññ, bërëb boo xam ne bii képp ku fi taxaw boo taxawee sa si 30 mbeddum 120 mètres bii moom amul fenn fooy taxaw foo xam ne fii duñ la séen. Te xam naa ni am na murit boo xam ne sax maa ngi dégg ni sasoo na, dégg nga maam, def fi ay lamp ba mu leer naññ, ba nga xam ne bu guddee day leer naññ. Loolu dégg laa si am, dégg-dégg laa si am, waaye dégg naa ni am na murit bu ne sasoo na ko, waaye lépp rek si ndigalu sëriñ bi rek. Moom loolee mu bëggit na si am ndigalu sëriñ bi soog koo def, ndax sëñ bi moo nam, moo xam la mu namm si bërëb bii. Bërëb bii day bërëb bu doy waar. Man su ma ko doon tudd sax dama koy tudde boulevard Cheikh Modou Moussa Mbacké. Man su ma amoon baat am sañ-sañ, boulevard bii boulevard Cheikh Modou Moussa Mbacké laa koy tudde, ndax Cheikh Modou Moussa bi muy indi fii raay bi, indi wu ko woon ngir commerce, indi wu ko woon ngir saxaar di ñëw rek, da koo indi woon ngir bagage yi ñu war a liggéeyi jumaa ji ñu mën a am fa nu ko teg, ndax booba saxaar mënu oto mënu ko, amul oto bu koy indi, ay fas mënuñu koo yeb, ay mbaam mënuñu ko yeb, saxaar dong nga ko mënoon a indi. Condition boobu lañ ko tegaloon. Kon li jumaa ji moo taxoon gaar bi am. Kon condition bi boobu rek la woon. Te loolu Cheikh Modou Moussa moo si jaayante, moom njabootu sëñ Touba gi, si ndigal lu leen sëñ Touba joxoon, xamal leen ne jumaa ji bu ngeen ko taxawulut yàlla dina indi yeneen mbindeef ñu taxawal ko. Te taxawal ko si la njariñul ñëpp ne. Waaye Cheikh Modou Moussa sa mat ga moom it mu def ngàngam Ba li sëñ Touba bëgg lépp mu am. Bokk na si taxawal yoon wi ba mu taxaw, waaye bokk na si engagé loo xam ne nii si taarix doo dégg si mennum réew moo xam ne kenn nit benn individuel jëlee na ab raay si bërëb lu tolloog 50 nangam kilomètre indi ko ngir rek tabax jumaa, muy bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla. Képp ku defar aw yoon si àdduna da nga koo defar ngir yeneen njariñ, waaye defar ko ngir Yàlla, ngir julli. Loola Sëriñ Touba rek, Cheikh Modou Moussa Mbacké rek lanu mës a dégg mu def ko si bërëb bii, ànd ko njabootu Sëriñ Touba gi fi ne woon. Loolu yi nag si la Cheikh Modou Mountakha Mbacké mii nekk ba tey, ndax moo nu ko gën a xam fopp. Kon bërëb la boo xam ne bii képp ku fi tàbbi di fi xalaat lenn lu dul dundal maanaam ak jub ak lu baax ak fàttaliku Cheikh Modou Moustapha jëfam ju rëy jooji ba mu koy ànd ak murid yi bu mag ya, bokk na si Cheikh Rafal mi nga xam ne bokk na si ñi samp yëf yoon wi. Ku fi nekk di xalaat leneen kooka des laa war a delloosi, des laa war a xamalaat. Waaye bërëb bi bërëb bu ñu jariñoo la, waaye kenn waru fee yàqoo, kenn waru fee loroo.
Mu mel ni sëñ bi it suñu déggee si kàddug Sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadre mi yor kàddug Cheikh Mouhamadou Mountakha, yor kàddug yoon wi, Yàlla nañ fi bokk yàgg loolu te ànd ak wér. Mu ngi naan sëñ bi buñ noppee ci liggéey bi am na yeneen ndigal yu nekk suñu kanam yoo xamante ni sëñ bi wax na ne ko na ñëw jottaliwaat ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Bokk na ci corniche bi, bokk na ci mbeddum 120 mètres. Ndigal yooyu ak may délai ñi nga xamante ni loolu yëpp suñ ko déggee, ndax sëñ bi junj na ni dafa nar a jël dëkk bi teg ko ci loxol Baye Fall.
Waaw, loolu de moom dégg-dégg bi ma si am man si diggante bi nga xam ne jataay naa ak kilifa yu baax yooyu, man dégg-dégg boobu rek laa si am. Ndax sëñ bi boo gisee mbégte mi mu am si liggéey bii nga xam ne feeñal na ko ay yoon. Keroog bis bu njëkk ba dafa jël juróomi gileem jox ko Cheikh Bassirou sëñ Abdou Khadir ne ko joxal ma ko waa Hizbut Tarqiyyah, ñu togg ay añ yóbbul ma ko sama njaboot googee di liggéey. Sa ëllëg sa démb mu wax lu si jumaa ji ne képp ku ko man na nga togg aw ñam yóbbu ko sa liggéey Cheikh Fall boobee. Tey biig si guddi ba nu jullee gee ba noppi ñu waxaat si jumaa ji ne ku toggutoon démb na nga toggaat aw ñam yóbbu ko sa liggéey ba. Mbégte moom loolu rek doyoon na sëkk si feeñal sëñ Muntaxa mbégte mu am si liggéey bi. Ñaareel beet toog naa ak moom ak Cheikh Modou Bassir moom sëñ Abdou Khadir mu sant Yàlla kañ sëñ Touba ci tawféex gi nga xam ne liggéey defal nañu ko. Muy liggéey boo xam ne bii wax na ni lii de fépp fu mu amoon fu du Touba yaa ngi dégg ay ñaxtu, yaa ngi dégg ay coow, fu ne yaa ngi ko fay dégg. Touba rek la lii mën a xew, déggoo dara. Ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom la ñu yàq seeni bërëb sax, ñoom ñoo jiitu si toj seeni bërëb, ñoo ne sa kanam di toj. Am na si murit bu ñuy wax Cheikh Fall Naar, ab taalibe la di Baye Fall, sëñ Cheikh ndigalay sëriñam. Ñaari trois étages, ñaari bâtiment yoo xam ne bu ne trois niveaux la, moom lañ ko daaneelal fii. Mu ànd seeg mbégte yor pik di toj. Démb ak tey mu togg ay añ indi ko fii jox ko murit yi ñu di ko jariñoo. Bari na fi ñeneen ñoo xam ne liñ leen fi tojal ay kër yoo xam ne yu àgg la, mel na mu war a mel, valeur yu rëy rëy, waaye valeur moom amut si kanamu sëñ Touba. Kanamu sëñ Touba foofu lu am valeur amu fa. Te loolu lépp tawfeex lañ si àndal. Sëriñ bi kon mbégte ma mu feeñal ak tawfeex ga ma xam ne wax na ko ni liggéey bii tawfeexuk sëñ Touba, fagg teew sëñ Touba la. Wax ni it lu bàyyi ko si lii damaa bëgg ngeen jublu si corniche bi, mooy première corniche bi. Na leer nañ ñi daal ne corniche boobu su ngeen si jógee 120 mètres bii wër Touba moom ngeen di songu. Bu ngeen si jógee nag dëkk baa ngi noonu, ñu seet lépp lu fi war a am ñu def ko fi, lu fi jaaduwut ñu dindi ko. Loolu jàpp naa ne Baye Fall yi tey jii kenn ku ne war ngaa jaajuwaat, xam ne li nu fi indi te bàyyi nu fi mooy jëfe ndigalu sëñ Touba. Te xam na ni ñun waxtu ne danoo war a jekk ngir ndigal bu tàbbee rek duñ ne tey suba ëllëg dañuy daal di dal si ndigal loolee. Lii nag sëñ benn ko taw féexale mooy annoncé ñu li nu jëm si kanam. Waaye incha allahu sëriñ Amdi Fall démb bi Cheikh Modou Bachir moom sëñ Abdou Khadre ñëwee sa moom da ko wax ni ko neel Cheikh Modou Mountakha lépp lu Sëriñ Touba digle Cheikh Ibra Fall dina ko def. Nga xam ne nun jekk nañ ngir lu sëñ bi bëgg ci dëkk bii nu defal ko ko ni ko sëñ bi bëggee. Loolee sa lañ nekk. Am naa yaakaar si ne li sëñ bi bëgg daal xañ na day soog a jot nag, wala dañ say soog a àgg, waaye liggéey bi am naa yaakaar si ne dina amuk soppiku goo xamante ni gii danañ ko def nag si ni ko sëñ bi bëggee. Waaw, ndax sëñ bi ba nuy dem dane bu leen xuloo, bu leen xeex, bu leen tooñ, bu leen yàq yi fi jàmm, bu leen dugg si lenn, yem leen si ndigal li. Ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Loolu it ñun fa lañ nekk. Waaye nag li sëñ bi bëgg moom kenn mënta teenu def ko. Bu nu sëñ bi joxoñee ne lii laa bëgg, ak kum mën a doon si àddina ku taxaw sunu kanam danañ jaar sa kaw jàll. Loolu moom mooy li wér. Waaw, bëtt ndigal nag duñu ko def, waaye ku tee li sëñ bi bëgg daal am. Fii mu ne la bërëb bii ñi fi nekk ñëpp te nangu ndigal li, ku si gàntaloon danañ la booleeg bërëb ba yóbbu la sànni la sàll ba. Waaye Yàlla defal na leen tawfeex, ñëpp nangu. Waaye ku gàntaloon it mënta tee liggéey sëñ Tuubaa bi am. Loolu moom tawfeex la si nun, tawfeex la si ñoom, ak cant laat si sëriñ bi, te wax na ko, waxal na ko boppam. Yàlla na doon lu sax dàkk rek li sëñ bi bëgg. Tawfeex rek la, ndax jëfe ndigalu sëñ Tuubaa njariñ la si ñun murid yi, njariñ la si àddina, njariñ la si ñi xamut sax yoon wi. Ndax turu sëñ Tuubaa kese ku ko dégg ku mu doon si sab nopp, man jàpp naa ne saw yaram aram na sawara, doo dugg sawara. Yaa xam foo mën a ne si àddina, yaa xam loo mën a gëm si àddina, waaye turu sëñ Tuubaa wi ku ko dégg doo dem sawara. Te turu sëñ Tuubaa àgg na fu ne si àdduna. Kon yërmande ji suñu borom jooju, ndax Yàlla li mu wax mën naa def safaan ba te du weddi loole, du ko weddi. Moom moo am système am bu mu koy doxalee. Yàlla bindul jaam ñi ngir ñu di leen fitnaal, ngir di leen fitnaal wala di leen lor. Tawféex ak sunu borom moo la sëñ Tuubaa, moom la sunu borom def si jëmmi sëñ Tuubaa ji, mooy law ba si njabootam ji fi ne. Ndax wuute wunu dara, ku fi toog rek di sëñ Tuubaa, ku fi toog rek di sëñ Tuubaa. Cheikh xam Cheikh Ibra Fall waxoon ni ku toog sama jataay ma solu sa jëmm, boo xëyee toog ma yendu si yow, boo gontee toog ma fanaan si yow, asama sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall gëmoon di ko liggéeyal. Kon nag loolu tawféex la. Li may wax nag saa su ne di ko fàttali muy waxi Cheikh Ibrahima Fall, te waxtu wu ne sunu jëf di ko dëggal. Ndax damay wax ni wax moom fu mu ne yàgg ab diir jëf a egseegul, ndax jëf bu ñëwee dëggal wax ja, ñu ne kii li mu waxoon dëgg la, wala mu wedd ko nu xam ne la mu waxoon du dëgg, la mu waxoon du dëgg. Damay wax ni Cheikh Ibra Fall dafa woon sëñ Tuubaa ne ko yow féeteel ak Yàlla yow mi ko xam, man ma féete ak yow man mi la xam.
La ilaha illallah.
Loolu la Cheikh Ibra Fall waxoon sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Nañ seetlu nag sëñ Tuubaa féete ak Yàlla lu mu ko jural, li mu ko jural adduna bépp xam nañ ko. Waaye lan la féete gi Cheikh Ibra Fall féete ak sëñ Tuubaa, lan la jural murid yi ak yoon wi ak lu mu jural sëñ Tuubaa, xam nañ ko. Balaa kenn na doonu murid da ngaa roy Cheikh Ibra Fall ci jëfam ji, mooy jébbalu joxe sa bopp di déglu ndigal, jël sam njàng teg nee, jël sa wilaaya teg nee, jël sa xam-xam teg nee, jël lépp teg nee, dikk doon ab taalibe di sukk di raam, ñu lay digal di la sant nga di ko jëfe na ko sëriñ bi bëgg. Loolu rek moo dig taalibe. Loo bari bari xam-xam, boo sukkee fi kanamu sëriñ bi, boo nee fi kanamu sëriñ bi da ngay sukk déglu sëriñ bi, waxi sëñ bi waaw dong moo say tege, waaye leneen du sa tege. Kon nag loolu tawfeexuk Cheikh Ibra Fall moo nu dimbali, muy lii nga xam ne mu yar bii nuy dund di yaru murit, nga xam ne tawfeexuk yoon wi la, tawfeexuk addina la. Tey jii lu mënoon a xew si addina bi, bu nit insurrection amoon, bu sëñ Muntaxa ne asalaamaaleykum, ku di murit àgg nga fi suuf. Loolu firnde ji mooy bi fi am na xew-xew yu fi amoon, am gone yoo xam ne ñu xaw a ñu juum lañ, danoo juum. Ndax ba mu jàllee danoo dem sëriñ bi tuub ne ko Mbàkke danoo juumoon. Ba ñu tàmbalee lañ doon def si dëkk bi ba mu siiw ba àgg si sëriñ bi, sëñ bi yónnee si jumaa ji, ñu jël rajo jumaa ji indil ko. Bi sëriñ bi ne asalaamaaleykum, booba maa ngi taxaw sama kaw sama kër. Bi mu nee asalaamaaleykum, mboolem ku ŋàbboon aw doj wala yet wala dara da ngaa àgg suuf téye ko. Bi sëñ bi waxee ba àggal, kenn ku ne da ngaa mee boog la nga yoroon ne coow wuti sa kër. Foofu la yem. Loolu sëñ Tuubaa dong ko mën. Waxtu coow ma sa am si réew mi, bu sëñ Tuubaa waxee rek mu sedd guy. Loolu nag tawfeexuk sëñ Tuubaa la. Loolu nun ñi nga xam ne nag danoo judd si ndigal, yaru si ndigal, xam ko, ndax judd si ndigal mooy doon ab Baay Faal, yaakaar Cheikh Ibra Fall. Jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira ba ko Cheikh Ibra Fall waxee sëñ Tuubaa. Booba ñu bari dañ ne woon kii day bokkaale, ba si mag ñi woon si yoon wi li mu def ak bokkaale la. Dal ne ko neel sa kaw ma ne fi suuf, del santaane rek may jëf. Ñu ne kii dafa dof. Am njàng mu ne xaw ma dara, sëñ Tuubaa rek a xam.
Xam-xam wilaaya mu ne xaw ma dara, Sëñ Tuubaa xam. Am alal mu ne lépp ñeel na Sëñ Tuubaa. Ku joxe sa bopp lan nga dese? Ku joxe sa jëmm lu aju sa jëmm ja kan ko joxe ko moom. Moom dafa dundal, dafa dëggal waxam ji mu waxoon si kanamu Sëñ Tuubaa si ay jëf, si ay acte. Ba mu jógee daa wane ni bi ma nee jébbale na sama bopp, daa wane si jëf ya ne moomatul boppam. Ba si sër yu muy sol moomatul boppam, sàkkatul lu muy moom. Loolu nag tawfeexu boo xam ne nun ñëpp nag ñu ngi ko ñoo moom la ñuy jariñoo tey.
Kon ñu jox rendez-vous mbokk yëpp rek ci yeewee bi.
Waaw, yeewee bi rek incha allahu.
Incha allah.
Waaw. Di ñaanal sëriñ Amdi Fall.
Amiin.
Moom sëñ Modou Mbenda. Sama borom guddal aw fanam. Te wéral ay cëram.
Amiin Fall, amiin.
Li nga xam ne lii fi xew tey, ah, tawfeexam la. Waajuram ñu baax yëpp jaar nañ fi. Magam ñu baax yi jaar nañ fi. Ba tey jii yan bi egsi fi moom. Waaye sunu borom taw féexal ko. Ah, lii ak set sottee fi moom. Nu daa ko xalaat nun murit yi, sunu xel yi gàtt. Daa ko mébét ak di dawal rek sunum xel. Ndekete am na jëf lii, liggéey bi am na ku muy xaar. Yàlla na yàgg ak sëriñ bi. Te liggéey yàlla na suñu bëree bëri topp. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant ñëpp.